Asalaamaaleykum chers internautes Médina TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, am mbégte ak contentement ñëwaat tey émission bi nga xam ne mooy ëllëgu Médina. Gëjoon nañ ci génn nag quoi, mais juste dañu am ci ay affaires yu ñu nekkoon ak quelques réglages ak yooyu moo taxoon. Mais xam ngeen Médina TV moom du bàyyi, saa su ne rek ñu ngi ci di xool, parce que des fois da ngay dem def émission, jëli nit sax, après mu xaw a metti tuuti, mais noonu la quoi, c'est le risque du métier, mënut a ñàkk quoi. Des fois nga wax ñu yaakaar ni que ni da ngay blâmer, wala des fois nga wax ñu yaakaar ni da ngay yàq, fekk yàqoo. Parce que boo xoolee concept émission bi, mi ngi tudd ëllëgu Médina. Bu ñu nee ëllëgu Médina, mooy Médina suba nan la war a mel. Loolu moo tax tey ñu ñëw seet si fi suñu benn grand bu baax boo xam ni miin nañ ko ci théâtre. Waaw, mu nekkoon Daaray Kocc, grand sërëm nekkoon Daaray Kocc, daanañ ko gis sax ci ay mini cinéma yu ndaw yi daa am bi nga xam ne mooy TFM, mu daa fa ñëw, daa fa def liggéey bu am solo. Médina nag taxaw Médina fu ne. Waaw, ASC Déggo taxaw na ci, yëngal ci, joxe ci li mu ci war a joxe. Muy grand bu am fulla, am fayda ci boppam. Ku ko njëkk a gis, xam nga looy njëkk a wax: kii dafa am fulla, dafa am fayda ci boppam. Loolu moo tax tey loolu moo ñu poussé tey ñu ñëw seeti ko, waxtaan ak moom, parce que ëllëgu Médina la ñuy wax, te dafa am ci wàll bu mu nekkoon, jóge fa dem ci beneen wàll. Kon moo tax ni dinañ mën a waxtaan ak moom, dina neex trop. Muy liggéey ci maire bi nga xam ne muy commune Médina bi nga xam ni le maire Bamba Fall, ñu koy nuyu au passage, moom it muy premier magistrat de la commune. Di nuyu tamit képp koo xam ne rek kilifa nga biir Médina, ñu ngi lay nuyu, di la jox loxo, di la tàllal loxo. Politiciens yi mag yi ak yi ndaw yi ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Dina ngeen waajal, dina ma damay ñëw man teg, du ma teggi sama loxo. Ku yaakaar ni teggi naa sama loxo, yaa ngi nax sa bopp. Képp koo xam pare nga pour bëgg Médina jëm ca kaw, xaar ma, dinaa ñëw incha Allah. Balaa dara dama naan ko grand, nuyu naa la Zal, maa ngi lay ziar bu baax grand, di la dalal fi nga xam ne mooy Médina TV, émission bi nga xam ne mooy ëllëgu Médina. Grand, nuyu naa la.
Law, ñu ngi lay ziar.
Yëkkati ma micro bi tuuti grand, looy mel ni ko xaw a ragal micro bi.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Waaw, di rafetlu vraiment fekk si bi ngeen ma fekk si fii sama kër. Vraiment pour ñu waxtaan ci Médina.
Dëgg la.
Parce que Médina moom rek moo ñu ñor. Te ñun ñëpp ay doomu Médina lañ. Ay doomu Ndakaaru lañ. Donc lépp loo xamante ne waxtaan la pour Médina baax, pour Médina jëm ci kanam, man dem ciy kontaan. Di nuyu vraiment sa technicien yi nga àndal. Vraiment muy xale yu jigéen yi nga àndal, ñoom Amina ak yooyu. Di nuyu Serigne Saliou le caméraman. Donc di leen ñaanal seen télé bi. Vraiment Yàlla def ci jàmm te émission bi vraiment nekk réussite ci yéen.
Incha Allah, bu neex Yàlla. Tey Saliou, ku bëggoon xam tey Saliou, le portrait de Saliou tey, mun nañu wax Saliou Ndiaye mooy kan? Sa enfance mënut a ñàkk nga wax ñu sa jaar-jaar ba ni nga duggee ci théâtre.
Waaw law, loolu moom dama ci sawar a tontu. Parce que man moom dama xawoon vraiment nekk ku terrible. Terrible ci côté art, parce que art dafa nekk loo xamante ne vraiment don de Dieu la quoi, loo xamante ne la. Jànguma ko. Bon, tarbiyuma ko aussi. Mais dama bëggoon ay bindantu. Donc moment boobu maa ngi nekkoon supporter ASC Déggo bi ñu nekk ci nawetaan. Donc ma nekkoon président supporter yi. Gris Bordeaux bii di bëre tey da doon tëgg asiko boobu si supporter yi. Bon, ñu nekkoon ñoo xamante ne vraiment dañu bëggoon ASC bi, di ko jiite, di ko yóbbu fu nekk. Donc noonu la ñu demee ba à un moment donné ma ne man culture kii bi daal, sport bi daf may xaw a sonal, parce que je me sens pas. Parce que dama doon nekk stade wala mu nekk entraînement, heure répétition commencé. Jamono boobu ñu ne amuñu troupe. Dafa xawoon jàng, suñu grand yi ñoo ko yoroon quoi. Après ñoom ñëpp dañu bàyyi dem Santhiaba, troupe Santhiaba bu nawetaan. Bon, ma ne pourquoi pas ñu taxawalaat suñu troupe quoi, parce que boobu amoon naa envie bi. Donc ci laa ñëwee année bi ci topp ñu def assemblée générale, ma nekk président commission culturelle. Ma ne il faut ñu compétir, parce que bu ñu compétirul dañuy amende, te amende boobu xaj na ci équipe bi. Moo ci laa créé troupe bi. D'abord suñu premier troupe, dama leen ne dirigeant boo xamante ne jël nga poste ci ASC bi, da ngay def théâtre. Suñu première année, dirigeant yi ñoo dem compétir.
Mais méttiwul woon pour jël benn dirigeant boo xam ni mosul def théâtre nga bëgg ko defloo? Du xaw a métti?
Première année bi métti woon na, parce que man mi nga xamante ne maa leen dirigé woon sax. Je crois que du ma ci woon kii wu ma ci woon tuuti, sori wu ma ci woon. Amu ci woon benn expérience. Dañ doon dem rek pour ñu bañ ñu dagg. Yàlla di ñu dimbali, ñuy dem di dem di dem di dem, parce que théâtre nawetaan bokkul ak théâtre yi quoi. Foofu day am thème. Day am thème bu ñu lay jox, am ay jury yu jàkkaarloog yow. Lu théâtre bi neex neex neex, thème bi daf leen intéressé. Dañ ci war a dugg. Donc day am thème, day am ballet, day am chœur d'ouverture, day am chant. Donc parce que nawetaan compétition bi noonu lay demee.
Moo nekkoon charme quoi, parce que tey suba bu ñu nee nawetaan rek dañuy yaakaar ni football bi la, te Théâtre bi da ci bokk, da ci am solo. Ñu bëri xawoon ko xaw a ñàkkaloon ko fayda quoi. Moo tax li cëpp Santhiaba moo ko daa gagné la, moo waral loolu.
Parce que xam nga dañuy wax association sportive et culturelle. Santhiaba boo théâtre def naa ne dafa juddoo. Parce que Daaray Kocc fa la juddoo. Suma grande sœur bi ngay wax muy Ndeye Mour, foofu la génnee. Ci troupe bu Santhiaba nawetaan la génnee. Man ma génnee ci troupe bu Déggoo. Comprendre nga? Moom man bi ma gënee nekk xale sax daf ma daan yóbbu répétition boobu. Ñoom ñu ngi Malick Sy. Nekkoon nañ fii ci koñ bi. May toog nekk xale bu ndaw. Mais je vois des erreurs. Parce que Cheikh Tidiane Diop sama jijaay la. Des fois bu ñu piyee ma ne ko waa tonton, kii ni mu waxee wala ni mu defee kii waroon na. Moom personne d'expérience da doon gis ne man li may wax nii dafa sori sama njort te man dama doon wax nii rek. Ndekete c'est à refaire, c'est à ko xoolaat bu gisee di gis erreur bi. Si ma commencé di bàyyi xel mu ne déggu sax yi moom. Xel naa ne kii boo ko bàyyi di ko indi fii dina mos a nekk théâtre. Bon, pour anecdote la quoi, pour mën la dagg. Bon, ñun noonu lañu compétir.
Dëgg la.
Première année bi ñu gagné. Ñu jël coupe bi.
Première année ngeen ñëw gagné.
Zonal ñu jël ko, dem départemental jël ko, bi demee régional ñu gagné, n'est-ce pas? Donc bi ñu gagné aussi ñu ñëwaat defaruwaat. Bi ñu defaruwaat, deuxième année bi nag c'est commencé naa ñu bëgg nañ affaire bi, kon nañ dem. Donc troupe bi noonu lañ commencé di soox depuis 7 ans, kenn mënu ko jël ci ñun. Dem nañ ba nga xamante ne sax après dañu disqualifié. Ñu ne nag ñun comme dañu disqualifié mënatuñu nawetaan, mais troupe bi nañ leen dem ci télé yi di jouer ay pièces ay nii. Ma commencé di bind. Suñu premier tournage, man boobu soudeur métallique laa woon. Dama woon sama atelier. Sama premier tournage, lu garaaw laa lay wax nii. Dama jaay sama poste, jaay meule bi nekkoon ci atelier bi, tëj ko pour ñu am tuuti xaalis bu ñu tourné, parce que on devait payer le matériel ak yeneen ak yeneen, tournage yi, frais de tournage, transport artistique.
Mais boobu ana ASC bi?
ASC bi non, du woon ASC bi. Boobu génn nañ ci ASC bi, ñu ne duñ bëgg demal suñu bopp, changer sax tur bi. Def ko Jotaayu Askan Wi.
Dëgg la.
Nekkatul ASC Déggo. Y avait des gens qui viennent de partout yu ñëw intégré ci troupe bi. Sicap, Tëngéej, Mbaaw, fu nekk. Mu nekk troupe bu rëy. Suñu premier tournage muy Coono du réer, maa ko bind. Wala Coono du réer, noonu la pièce bi tudd. Muy daw ci pièce, soo ko tapé ci YouTube bi ni ko gis. Ma tuddee ko Coono du réer parce que man sama bopp laa doon waxal. N'est-ce pas?
Dëgg la.
Donc ma jaay sama matériel, tëj sama atelier. Sama yaay mere na ma ci lu yàgg.
Mais loolu risque la ah.
Donc risque bu rëy parce que jaay nañ ko ba pare. Génnuñu ci. Jàll na nii ci réseaux sociaux yi, temps yi CD yi, gars yi pirate. Mais ñun c'était pour marquer le pas. Ñun il n'avait pas compris. Genre li nga def risque la, man ne non, du risque et je ne regrette rien du tout. Ñu bindaat Fayu. Benn film boo xam ne Fayu la tudd. Ñu mélangé wu ak ñi nekkoon Santhiaba, ñëpp ñëwaat parce que fii la ñu dëkk. Ñoom Léo, ñoom Diankou, ñu formé waat troupe bi. Moussa Diouf, troupe bi gën a rëy, Seydou Camara. Pape Ndiaye. Bi ñu ko joué ba pare, li ñu may fit mooy suñu pièce boobu, Daara Kocc bu mag bi moo ko jënd.
Moo ko jënd ah.
Dañu dem jox ko Pape Demba parce que Pape Demba moo daan dem Italie di ko produire, di ko indi. Ñun amuñu woon moyen. Ñu ne ko lii dañu bëgg nga dem Italie nga utal ñu ku ko jënd. Mu produire ñu ko si sa producteur yi foofu noonu, parce que la pièce est très intéressante. Mu tëjoog jabaram.
Mais c'était une pièce boo xam dañ ko bind la, écrire loon quoi. Da ngeen toog bind ko.
Man Man maa koy bind.
jox ko exemplaire bi quoi. Yaa bind lépp quoi.
Maay bind lépp.
Thème yeeg kii yeeg yëpp quoi.
Fayu maa ko bind. Maay bind personnage yi, maay bind thème bi, man maay gérer casting bi, maay def direction artistique bi, maa koy réaliser. Maay def réalisation bi. Montage rek laa dul def.
Dëgg la.
Ak filmer.
Léegi après.
Bi ñu demee, Pape Demba bi mu ko seetaanee, xëy suba jabar ji dafa jooy ba feebar. Ndax pièce bi tellement drame bi ci nekk. Mu ne ñu oo ñu, ñu ñëw, man jànkul woo ñuy toog. Mu ne dama bëgg ngeen jaay ma ko léegi, man ñu waxaale ko léegi. Seen yoon nekkatul ci producteur bi ngeen di wër. Ñu ne ko ñun ñu am baax na. Il nous avait payé 2 millions ci pièce boobu. Ñun xalaat ñu woon bu ñu joxoon 300 000 sax ñu dem. Bo ay booy lañ ñu bëgg affaire bi.
Dëgg la.
2 millions, mu avance ñu 1 million, nañu maa ngi dem, su ma ñëwee ma jox ñu 1 million. Mais pièce boobu
Kon groupe kon ça montre que ni groupe bi nga jaayoon nag ak yi nga jaayoon yëpp.
Yëpp. Après dama gis ne pièce boobu presque génn na ci ak plus de 8 millions neuf.
Macha Allah.
Mais dañu ne ñun li ñu neexoon.
Mais grand, xam nga tey waxtaanuñu ci théâtre, indi ñu fi. Léegi nag Mame Diarra ak nga xam ne mooy Amina. Du ñàkk parce que fi ñu toll nii monde théâtre dafa xaw a yëngu. Am ñoom it du jànq ñu dugal ci seen ay questions. Damay jox Diarra. Amina, parce que fi ñu toll nii actualité bi
Waaw law, mënoon nga bàyyi rek, lépp benn la. Maa ngi lay nuyu de passage, di nuyu sunu invité bi Saliou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, di jégalu aussi ci dérangement bi.
Non, non, non.
Mais nag dañu nekk ci actualité. Amaana dama ciy laal rek ndax loolu du émission law. Mu nekk bébé, mu nekk Yadou, autant pour moi, mu nekk doon jouer ci troupe bu ñànku, dafa feebar. Ñu gis nag ñu postuler ay photom di ñaan ndimbal. Waaw, yow en tant que wax nga ko, yàgg nga ci théâtre, noonu noo koy gisee?
Waaw, am naa da nga ma posé question bu ma laal, mais bokkuma ca gars yi gis-gis. Souvent dama koy wax, dama ciy jot sax sama mbokk artistes yi. Gis nga, doomu aadama dañu ne bu kenn xamul sa njëkk, yow nga xam ni ngay jar. Artiste dafa nekk loo xamante ne du ku nekk mun a doon, parce que man mun naa la doon yow, mun naa sur scène ma oddu sol tay baas imité la, mais yow munoo ma doon. Faw nga am foo jaar. Kon loolu du lu yomb. Incarner un personnage, c'est autre chose, mais les gens, c'est-à-dire que dañ teg lépp ci état ak ndimbal. Dañ dem ba nañ ko tàmmal way ci nopp nit ñi ba ñu doyee di artiste bi. Da ngay gis un artiste comédien sax bu génnee jouer benn affaire mu dal, bu xëyee suba, bu amee soxla ak bu amul soxla, dina génn ci dëkk bi, fu ne mu dugg fa, di daan topp ko ñuy grand yow la fan. C'est pas ça. C'était un personnage que tu devais incarner, def nga ko. Maintenant c'est la personne. La personne, c'est la personnalité de la personne. Yow yaa koy gérer sa bopp. Da ngay xëy nga liggéey, li passion la, loo ci am yaa ko moom, mais da ngay xëy nga liggéey, du ci lii rek nga yaakaar. Donc loolu noonu, bu fekkente ne état bi mënu leen jàppale, mais ñoom pourquoi pas? Tey ARCO yi créé nañ fi ay ARCO bu nekk, mais ñu dajaloo defoon nañ ko fi, créé benn direction. Fan la mujjee? Problème mu xaalis moo ko tas ba ku nekk toog ak sa ruq. Te ARCO yi nee mu ngi dox, mais man je ne pense pas que mu ngi dox.
Ah, man loolu laay laaj, ARCO moom ban rôle lay joué?
Non, ARCO loolu mooy rôle am bi ñu koy taxawal. Loolu ARCO bureau la waroon nekk. Tey su ma amee soxla, ma dem ARCO bu Dakar, parce que fa laa bokk. Ma ne leen damaa am soxla wala damaa feebar te damaa war a dañ ma war a opérer wala lii wala laa. Ñu dajale artistes yi fa nekk, dejj kees bi, wala ñoom bu fa nekkul, ñoom ñu xooli autorités yi, parce que ñoom la autorités yi dégg, ñoom la autorités yi war a déglu. Du man maa war a dem directement ci autorités yi. Ñoom dañ leen fi samp pour ñu représenter ARCO, pour ñu représenter artistes yi. CNG dañ leen fi teg pour ñu représenter mbër yi. C'est comme ça que ça doit se passer. Mais malheureusement ARCO yëpp am na troupe, mais le bureau ARCO yëpp am nañ troupe. Boo nee ARCO Guédiawaye laa invité, ñëwuñu. Pourquoi ñu def prestation? Jël fii, jël fii, jël fii, jël fii. Léegi bu nga bokk ARCO, foo nga ñëw adhéré foofu. ARCO mun na la bañ a neex. Man musuma adhéré benn ARCO te amul kenn, et je défie tout le monde laa wax, ku nekk ARCO Dakar bi ma ne laa wax, ku ma ëpp xam-xam ci mbir mi, ku ma expérience ci mbir mi, mais adhéré wu ma parce que gisuma ci suma bopp. Donc ndimbal boobu noonu.
Foo teg loolu li ngay waxee, Saliou?
Non.
Foo ko teg?
Non, xam nga dëgg da nga koy wax. Je crois que tey seen émission loolu ngeen bëgg. Nekkuñu fi pour raayante wala pour lii. Su ma ko waxee samay mbokk artistes yi mere ma. Dañu war a am fulla ak fayda ci seen bopp, xam li ñu bëgg. Artiste du mbaam. Man mënuma gaare sama oto, indi sama jabar mu teg la ay oram, toog di ma seetaan, ma yéeg Sorano toj fa, ñu fay ma cachet bu baax, ma wàcc di feccal keneen ci suuf. Su ma wàccee damay sol costume, simi caay weex ci forot bi, yéegal sama jabar, dem ba sëri reer tëddi. Loolu mooy artiste. Su dee nekkoon artiste tey, boo feebaree ku lay faj? Da ngay toog di weer sa bopp. Loolu weer sa bopp la. Saa boo xëyee, boo taxawantoo hôpital, nga gis koo xamante ne amul dara, ci couloir yi la tëdd, ordonnance 16 000 tëggu.
Mais Saliou, Ah, man ni ma ko jàngatee, weeru boppam xëy peut-être dafa amul moyen rek, te feebar bi yàgg na.
Artiste mooy kan?
Waa Arcos ngi fi, waa SODAV ñoo ngi fi, ñëpp a ngi fi, ñoo xamante ni ñoo yoru artistes yi ak comédiens yeeg ñëpp, ñëpp a ngi ci biir.
Yàlla Ñu Yàlla dimbali ci nguur gu bees gii, loolu soppeeku, changé. La ñuy jëlee ci état bi, nañ koy delloo artistes yi parce que ñoo ko moom. Kon kooku du am problème boobu. C'est ça, loolu mooy dëgg. Yow mënoo dawal oto bu rafet boo xam ne artistes yi ñoo tax ñu jox la ko, état jox la ko. Nga yor bureau climatisé, artistes yi ñoo tax ñu jox la ko, nga war a toog représenter leen dignement. Ba léegi bureau bi di changé, saa bu ñu assemblée générale ñu changé, état bu ne di ñëw, te artiste bu sonne ñu ketal ko.
Mais nag pour nga bokk ci ak pour ñu dimbali la aussi, dégg naa si wax artistes yi, foog nga bokk ci, foog nga bokk ak Arcos, foog nga bokk SODAV, am carte de membre. Loolu tam doy na waar aussi.
Waaw, mais xam nga loolu tamit mooy problème. Benn côté, je peux les comprendre, parce que ñëpp bëgg a doon artiste. Donc il faut ñu structurer ko. Pour nga nekk artiste, da ngay am lii, da ngay am lii, da ngay am background, da ngay am carte lii, da ngay am lii, da ngay, c'est bon. Mais képp ko, est-ce que ki ngay wax nii amu ko? Képp koo xamante ne moom fexe na ba am ko laa wax, ngir Yàlla nañ koy jàppale ba ket gi di jeex. Lii dafa ñaaw ci artiste boo xamante ne représenté na si àdduna, représenté Sénégal, représenté ñëpp, di def suñu fierté, di dugg si personnage, di ñu yee à travers la télé et d'autres. Ngay ñëw mu feebar, ñu koy ketal pour faj ko. Artiste du mala. Man nag su ma demee ba yegg foofu, sérieusement, moom sama bopp am na loo xamante ne yow yaa koy moom sa tëggal wuy la, et c'est important.
Parce que bëri nañ dañ ko fiy gis.
Non, dafa bëri.
Ñoo xamante ne dañuy dem ba nekk mag wala ñu feebar di am problème ñu pour faju wala di am problème. Bëri na ay artistes yoo xamante ni tey jii dëdd nañu àdduna, yal na leen Yàlla yërëm, problème bii la ñu amoon ba làkku.
Aminta, Aminta, ñun ñi ñuy bëggaloo théâtre, Daaray Kocc la. Amul kenn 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 koo xam ne génn nga àdduna te ketaluñ la. Seetlu nga loolu?
Waaw, loolu lan mooy problème bi? Yaa problème.
Parce que manque d'organisation kese la. Musiciens yi, c'est rare nga dégg ko. Bu dee dégg nga ko, c'est rare. Parce que c'est des artistes. Plasticiens yi, c'est rare, c'est des artistes. Ñeneen ak ñeneen, sculpteurs yi sax duñ ko def. Mais pourquoi les comédiens yi nga xam ne ñun ci nit la ñuy dugg, personnage am génnee ko, teg ko ci kaw seen, mu kontaan, gis boppam, reetaan, ou bien ñu jël lu dramatique yee ci nit. Nit dina toog këram, loué appartement am, dëkkul ak kenn, Yàlla moo koy dogal. Xëy na peut-être parents mi dañu gaañu wala dëkkuñu si dëkk boobu, mu ne liggéey, wàcc, tëddi, télé bi mooy wétalam, am problème, toog taal télé, tombé ak benn pièce boo xam ne moom lay waxal. Subitement elle voit la solution. Yeewuñu ko.
Bien sûr.
Léegi kooku mun nga ko fay. Pièce bi ngay seetaan une heure de temps, dañ koy répéter 6 mois. Tournage bi ñëw gën a méttee di xam ngeen tournage, yéen a ngi si monde bi. Donc mais donc ñun ñooy xoolaat suñu comportement pour état ak sénégalais yi ak fans yi jox ñu li ñu moom. Looluy dëgg.
Saliou, maa ngi bàyyi law doxal.
Jërëjëf.
Law.
Zal, waaw, ñu gis mënut a ñàkk parce que ci la bokk quoi. Parce que buñ la décroché, ñu wax ci wàllu théâtre. Kon am na foo xam ne bu ñu fa tollee rek dañ lay bàyyi nga doxal tuuti. Mais tey mën nañ xam lan moo la boole ak politique, lu tax nga bàyyi théâtre dem dugg ci politique?
Loolu dafa garaaw.
Non, si si.
Waaw, def naa ne politique, Bamba Fall moo ma boole ak politique, le maire de la Médina que je salue au passage. Mu nekk suma nit, suma leader, nekk nit ku gore, nit ku baax aussi. Vraiment ñu seq ay teraanga, seq loo xamante ne mënatul dañ, kenn mënatul dem bàyyi moromam, parce que tey jii nii def naa ne deret moo ñu boole, dañu bokk ndey ak baay. Man Saliou Ndiaye, je le dis, ci télé la ñu nekk. Du alal, du responsabilité, du poste, du lenn ci àdduna. Ci àdduna laa wax. Parce que dañu gaaw ci vaar.
Dëgg la.
Lii nañ ko denc. Lu may jëndee ak Bamba Fall ci yoonu politique, nit ku may jëndee Bamba Fall ci yoonu politique.
Yow yaa gis Bamba am envie dugg ci politique, ñëw jàppale ko.
Non, moom moo def loolu ci man, du man de, man dew ma vers moom de.
Seen rencontre yéen ñaar la moo nan la ñëwee?
Voilà, bon, on se connaissait avant moom muy nekk maire. Mais dañ doon kii nii rek, parce que man politique miiru ma ci woon quoi. En fait, mais bu bi mu demee ba toll ci moom bëgg Médina, ci laay soogu nag dugg, taxaw, takk suma dàll, sol suma tubéy, ne fu mu daanu ma daanu fa, fu mu daanu ma daanu fa, balaa dara di ko laal biir Médina fii, man lay dal. C'est pourquoi boo xoolee, depuis 2014, amul foo koy gis te man Zal du ma taxaw ci ginnaawam.
Foofu dinañ fa egg si sax.
Parce que loolu bëgg la quoi au fait.
Dëgg la.
Moom daf ma won ne man dama la bëgg. Mu dundul esprit politique sama digganteex moom, parce que les politiciens des fois jikko multicolore la ñu yor. Mais moom bi ma ko xamee ba tey, jikko bi ma won, mu neex mu naqari, musul deñ. Te man maa ngi koy tooñ chaque jour nag.
Ci yow.
Ci man. Musul deñ. Te chaque jour ma tooñ ko, lundi ba dimanche.
Parce que Fadam fa laay liggéey aussi.
Dëgg la.
Dans le cadre du travail, mënul ñàkk ma def lu mu bëggul. Mais il m'a jamais mis devant les faits. Il m'a jamais mis devant les faits. Man su ma amee problème wala ma soxla dara, su ma ko oowee benn 2 heures du matin mu jël ma.
Mais da nga koy liggéeyal.
Te su ma ko ci oowee.
Mais attends, mais Sall, defal nànk, yaa ngi koy liggéeyal, mooy li nga wax léegi léegi. Nga ne fu ñu ko gisee gis sa ginnaaw. Kon moom yoon la boo ko woowee mu jël.
Non, c'est pas évident.
Lu tax?
Xam nga lu tax?
La moo tax?
Il n'est pas n'importe qui.
Je sais, mais yow nitam nga.
Waaw, nitam laa. Ñaata ñun ñoo nekk nitam ci mairie bi? Mat nañ 600 personnes. Ñëpp ay nitam lañ, njabootam lañ, ñoom moo leen defar. Bamba njabootam ñoo ko wër, moo leen defar ku baax. Am na ñoo xam ne ils sont partis de rien du tout. Tey dañuy bu ñuy diree ravitaillement wala yor carte gàpp wala tey jii nii takk jabar ba seen jabar da ciy dugg seen vie privée. Bamba day topp, da lay topp ba sa vie privée. Boo neexoon mu ne liggéey la ñu seq wala politique la ñu seq en tant que leader, point final. Mais day dugg sa vie privée.
Yow mi ngi ciy dugg, da nga ci doon sóor poste pour boo xëy am ci loo jàpp.
Non, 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 parce que bi ma ciy dugg maa ngi woon di
Waaw, nee nañ mag buy naan ndox, buy naan lu tàng, xorom saa sax tax wala suukar si.
Voilà, xam nga ñun.
Waaw.
Suñu kër fii. Suñu kër fii, ñëpp ay PS lañ. Comprendre nga?
Comprendre naa li nga
Dañ li ma xamoon nag mooy jóg dem voté ji ànd ak sama yaay, samay mag. Ñu ñëwaat, ñoo ma ko tàmmal. Sama carte d'identité bi ma ko amee ba tey, noonu la ñuy voté ji. Xam woon Bamba Fall lu mu xëj dina mos a soxla wala dinaa mos a sànnil kuy tudd Bamba Fall. Ba moom mu ñëw bokk ci parti boobu. Kon dafay gën a yomb.
Dëgg la.
Vous avez compris?
Maa ngi dégg bu baax ni nga.
Moom Bamba Fall daf ma fekkoon ci teraanga. Parce que man takk naa jabar soog ko xam.
Si.
Am naa doom soog ko xam.
Mais Saliou, du ma dagg question bi, du ma dagg lii. Si biir jabar bi noonu, dafa am loo xam ne ñëpp dañ koy waxtaanee. Sa jabar bokku leen positionnement politique. Tey yaa ngi ànd ak Bamba Fall, moom il paraît que sax nee nañ moom Seydou Gueye lay àndal. Loolu lu am la?
Dafa am.
Mais mënu koy dundee si biir kër ak seen néeg, te néeg dafa xat.
Waaw, non, xam nga lu nekk dafa am fu ñu koy defee ak fu mu yem.
Comme?
Maanaam politique, fa ñuy politiquer la yem. Politique dugalu ko sama kër. Sëy moo ko dugal sama kër.
Dëgg la.
Du dëgg? Politique ba muy def, man maay kilifaam. Te man ñàkkuma fayda.
Dëgg la.
Bu ma neexoon ne ko da ngay bàyyi ki nga àndal topp ci ki ma àndal. Bañu ma si ba suñu sëy yëngu ci. Te da koy def sax parce que déggal na ma, ku baax la, soxna su baax la.
La moo tax defoo loolu?
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Est-ce que dina ko gëm? Mooy li ma lay wax sànq. Gis nga law, dans la vie, en relation d'amitié amoureuse ak kilifa boo àndal, boo ko gëmul te muy dëgg ci yow, bàyyil.
Kon kenn du ko forcer li ñett yi nga wax.
Kenn du ko forcer. Kaay ànd ak man. Kenn du ko wax nit. Mës naa ci wax ak Bamba. Man waaw. Xam nga, vous savez sa réponse? Bàyyi ko fa mu ne. Amaana fa lay gis boppam. Man bugguma yàqal kenn, donte damay xëccoog jeex Seydou Gueye boobu, Seydou Gueye la. Moom laay xëccoo jël.
Mais li ngay wax nii Saliou, li ngay wax nii, Bamba day damay faral mu koy dégg ci ay waxam, naan moom du forcer kenn, ku ne fi nga ne na nga ci jàpp.
Mais bugguma yàqal kenn.
Kon loolu da ko dundaat ak yow.
Dégg loolu li ma la wax. Moom leer na ne bu nee waaw sama jabar bu ñëwul ma rey ko ndax Bamba wax nag. Foofu la ma toll. Sama teraanga fa la ne, sama lépp fa la ne. Bu xëyee ndékki, ndékkeewul dépense su Seydou Gueye, dépense su Bamba Fall bi may li may fay lay ndékkee. Du dëgg?
Mais guddi mu waroon ànd tey comme campagne bi, moom mu xëy dem fii, nga dem fii, guddi ngeen daje.
Kon Man maa daan taal sama moto, yóbbu ko ba seen siège. Ñoom ñëpp di ma xool. Ma retourné dem mairie. Ñu daje ci terrain mu metti lool. Suñu paree, fii la ñuy dajewaat, mu defaral ma reer, ma reer, sangu, tëddi.
Benn fusion du am ci yéen ñaar?
Non, Bamba foofu laa lay waxee ne il est grand. Gis nga su amoon sikki sàkk wala la ma koy wan mu xaw a doy waar ci moom. Xam nga ce qu'il va dire? Kii est-ce que gëm na ma? Wala sama kii mënul sax indi jabaram? Est-ce que sax kii ay questionnement la. Mais la nga koy la ma won rek laa ko won.
Ci mën a indi boobu noonu.
Parce que moom la kenn mënu ko nax ci.
Dafa am ñu bëri ñoo xam ne tey yéen a bokk benn fi ngeen nekk. Mais ci biir waxtaan dañuy dégg sax ci biir wax ñu ne Saliou amul base politique. Maanaam organiser wul meeting, organiser wul tey débat bu mag, ba ñu mën a xam ni carrément que ni kii politicien bu mag la.
Voilà, xam nga Médina.
Ñi topp Bamba, ñun ñi topp Bamba.
Waaw.
Ku nekk dafa am rôle boo yor. Man soxla mu mouvement. Man Bambis laa.
Ndax soxloo ko? Mais politique mais politique mooy politique addition la.
Man ba déggu
Ça Waaw, mais bu dee yow kese benn carte.
Addition la. Non.
Mais bu dee benn carte kese, Bamba soxlawu ko.
Xam nga la law yow yaa ne base.
Mais base dafa laaj ay nit. Nga dajale ay nit.
Base.
Mooy lan?
Dama am ay bàjjan, am ay njijaay, am ay rakk, am ay umpaañ, te wanuma leen dara lu bon. Bu fu lu ma bëgg la ñu bëgg. Bamba dafa am ñu ko bëgg ngir moom. Am ñu ko bëgg ngir kilifa yi ñu àndal. Ay boy yu yoo xam ne kilifa lañ ci dëkk bi. Am jaar-jaar ci dëkk bi. Ñu respecté leen ci dëkk bi. Amuñu sens interdit, defuñu lu ñaaw, ci laa bokk. Ñooñu sama base bu dee ci côté boobu ngay waxee. Mais bu fekkente ne côté politique ngay waxee, ay posture, ay coordinateur ak ay yooyu noonu. Moom man soxla ma ko.
Mais nag politique ku ci nekk nag Saliou mais Saliou nag, mais Saliou, politique ku ci nekk da ngay bëgg nag ndombal tànk.
Ay kay jiite jeunes yi, Waaw, man ngay waxal.
Non, bu mais Mais politique étage da nga yëg un, deux, trois, quatre monté.
Waaw, man sama ndombal tànk, xam nga la laa kan laa bëgg ñu ma koy lonkalal.
Mooy kan?
Dañ koy lonkal Bamba, parce que su yéegee ma yéeg. Su bàyyi woon politique tey, ma bàyyi politique.
Mais Saliou, lan moo tax nga wóolu Bamba à ce point là? Lu ñu wax rek nga ne moom, lu mu wax rek d'accord naa ci.
Law law.
Xanaa yow amoo ambition yeneen pour ëllëg ci biir sax nga nekk maire maintenant?
Ma révélé la benn affaire.
Waaw, waxal.
Seen télé lay doog a toog di wax ci politique. Benn yoon laa ko mos a def, bii mooy deuxième fois. Te boobu situation bi ñu toll woon la sax moo tax quoi.
Dëgg la.
Bii mooy deuxième fois, j'ai toujours refusé. Du ma parce que te tout le temps damay xëy di dégg lu nekk loo xamante ni mun naa ko xëy tontu ko. Mun naa xëy wax. Parce que fii laa dëkk. Te yow mi bu dee nit laay waxal, yow mi may waxal, bu ma paree fii sa koñ laay jaar. Amoo sens interdit, du ma ragal dafa pare nag nit yi yebu ma sax quoi. Yebu ma kenn, mais nag nit yebu ma Medina fii. Donc mais am na loo xam ne esprit de grandeur la.
Waaw.
Ñi war a wax dañuy wax. Man fu ma war a waxee, bu ma fa yeggee damay wax. Te li may wax kenn du ko dindi. Te li may wax lu ma gëm la. Su dee dafa laaj ma wax tur, damay wax tur. Billaahi wallahi taala, man du ma laq-laqal nii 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 nii. Dama ne la Bamba. Nit ku, c'est-à-dire que man dama bëgguma sax léegi, damay bàyyi sax li may wax ci moom ci lu baax. Parce que day mel ni dama koy sànni ay fleur. Nañu wax ci feey.
Non, fee dinañ ci dem parce que c'est que xam nga sa relation ak moom ci lañ toll.
Waaw.
Ak li la dugal ci politique. Moo tax xam naa Loolu nag xam naa ni moo la xaw a poussé nga wax yenn yi mënut a ñàkk quoi.
Li ma dugal ci politique lañ toll.
Parce que Waaw.
Dama ko jàppale. Campagne bu mu jeex.
Dëgg la.
Nekkuma ci maire bi. Bi mu jeexee, ma delluwaat sama ruq di def la ma daan def. Mu oo ma ak sama benn xarit boo xamante ne copain d'enfance am la woon. Ndeysaan, muy Libaas Laay, photographe, génn na àdduna, Yàlla na ko Yàlla yéexi xare ko àjjana. Ñu toog bureau, mu ne: "Libaas, yow damaa bëgg nga wax ma la si lan nga bëgg ma jàppale la, ndax bëgguma la yàqal sa yoon photographe bi nga nekk." Libaas wax ko ay mbiram yi mu bëgg yëpp, mu jàpp si. Mu ne ma: "Mais Zal, yow je te maintiens, yow dama lay téye ci maire bi." Ma ne ko: "Man mais dafa am yu ma." Mu ne ma: "Da ngay ñëw nga liggéey ci man, jàppale ma." Ma ne: "Ah mais garaawul, comme moment bi man damay jéggi gars yi, ma dem ma xool, xam nga après mooy loolu." Ma dugg, mais bi ma duggee, li ma gis ci gan gi, souvent dama koy wax de, waaye du nitu kese. Di nga ko gis nii nag, taxi ko lu la neex, wax ci moom lu la neex, mais dajaleel ñooñu ñëpp ren ba déwén dañ koy gis. Waaye du nit neen. Li may wax nii dama ko jege, dama ko xam, waxantuwuma. Am na ñu ko jege, li may wax nii xamuñu ko. Wallahi azim, sama bakkanu doom du nit ñi. Am na lu ko Yàlla defal, am na lu ne ci moom, te loolu.
Non, mooy maire Médina.
Mooy maire Médina.
Waaw, mooy premier commune magistrat de la commune. Loolu kese la loolu, parce que maintenant tey mooy li ma wax naan bu doon république la, mooy le président de la république. Moom moo fi yoon ndombal tànk boo xam ne ñëpp moom lañ soxla te jotuñu ci.
Man je ne te parle pas de titre. Loolu bu jeexee jeex na. Te li ma lay wax nii, bu jeexee sax day continuer ci moom, ci deretam la ne, ci amam la jaxasoo.
La moo tax bu Bamba di génn nga taxaw taxawaayu sécurité ne ci ginnaawam di veiller, lan la?
Gëmewuma ko. Tontu naa la, gëmewuma ko. Gis nga bu yoree mouchoir fomp ñaxam sànni ko, dama koy for dugal ko sama poos. Soo jógee fële di ko indi ndox, dama koy nangu def ko sama poos.
Wóoluwuma te ñi ngay indi li may wax ñi nii ñoo ma jiitu ci moom. Ñenn ñi kër gi, ci kër gi la ñu nekk. Mais du dama leen bañ a wóolu de. Mais loolu lu ñu war a di wane la ci mbedd ba nga xamante ne ku koy oo di nga xam ne nii la war a ñëwee, kilifa la.
Loolu du am des fois du jékki-jékki jur problème sa diggante ak ñoom?
Non, xamante ne ñun ñëpp xamante ne ñoom ñoo may may loolu sax pour liggéey bi neex, rafet.
Ci biir loolu, depuis kañ yaa ngi commune bi?
Bon, depuis 2014.
2014 ah.
Waaw.
Ba 2024, ça fait 10 ans. Te est-ce que mu Waaw, ok.
Ba am fa embauchement.
Macha Allah, félicitations encore.
Merci.
Depuis ci 10 ans yi nii, est-ce que mën nga ñu wax ci taaxiru Médina 2014 ak 2024 bi ñu toll nii, yan jéego la ci le maire Bamba def tey ci ay réalisation, nga ñëw ci?
Voilà law.
Waaw.
Médina, ku ko xamoon démb xam ko tey, xam ne soppeeku na.
Ci ban wàll?
Ci wàll yëpp.
Non, salte moom dafa gën a salte.
Salte.
Si, Médina dafa salte.
Non, xam nga déjà salte bi, mbalit du compétence mairie. Il faut que tam waa Médina xam ko. Commune yëpp sax ñu xam ko. Compétence état la, état moo ko yor. Loolu ak mbiru ay ONAS ak ndox bu bougé yooyu, compétence su état la. Léegi le maire moom ci ay lijjanteem ak poosu boppam ak xëy na peut-être tuuti ci budget bi, rocc ko fee, tafee ko fee pour mun a defar yenn yi, moo koy defar. Te ñëpp gis nañ ne tali yi, ñu wax la ci tali. Tali yi maire defar na.
Non, ci 10 ans, non, attends, yow ci 10 ans yi rek, yow ñëwal rek, yow laay déglu.
Waaw. Tali yi, bu ñu demee ci tali yi, amul benn tali bu maire defarul woon Médina ba mu tali ñeret, ba mu desoon ñaari tali, mooy bu Dames bi, buy Mariama Layane ak xaw ma rue jàppoo bi fële ne la, yow moo desoon.
Wax ma. Res bi, waaw.
Bi wa état bi di ñëw, nguuru Macky Sall di dugal seen tuyau yooyu noonu lañ toj tali yëpp. Te bi ñu ko tojee tamit, maire dégg na ci lu nekk, parce que moom la ñu foogoon ne moo yàq, moo defar, moo yàq.
Mais attends, mais Waa, ñëwal.
Xara, xara, xara. Da nga ma laaj.
Waa, ñëwal.
Loolu bi mu amee, il a communiqué ba pare. Li gën a garaaw, mu tombé campagne, campagne bu garaaw, ci diggu campagne mu communiqué, wan leen ne lii du man, wan leen ne naqarlu naa ko, bind état, wax ak ñoom, képp koo xamante ne sa compétence mu ngi ci, mu wax ak yow pour que daar daar ñu gaaw ñu defar lii. Mais mënoo suul lu parewul, parce que ay fii la fa waroon jaar, ay ndox, ay yooyu, des trucs quoi, ak techniciens peut-être ñoo gën a xam loolu. Mais daan ñu xam ne maire bi defaroon na ay tali bi yëpp, état moo doon liggéey, ñëwaat yàqaat. Donc ci côté kii bi terewul def nañ ci ay jaagu fii nit ñi doon jaar. Pavage, Bamba ko fi indi.
Ne grande halte yi rek ngeen ko def.
Non, looy wax nii?
Waaw, waxal, ñëwal, dama bëgg mu leer, dama bëgg rek tey suba son ki nga xam ne mooy seetaan. mu xam Ñu xam yéen la ngeen fi def.
Voilà, ñun dañu weesu. Non, ñun dañu weesu def pavage rek, dañu dem ba tegal leen ay cocotier. Boo génnee ci mbedd bi da nga koy gis fépp.
Gis nañ ko ci.
Voilà, léegi pavage yi, est-ce que xam nga ne pavage yi, agent yi ñoo koy defar, ñoo koy démouler usine ba laa wax.
Agent mairie.
Man mii nekk naa fa ay mois di démouler, di sol tenue maçon, di defar pavage. Dafa jël ay ñàkk ay Ivoiriens ñoo ñu doon jàngal mbir mi. Bi ñëwee ba mokkal ko, ñun ñoo ko doon defaral suñu bopp, démouler ko, yeb ko suñu oto, indi ko biir Médina ba pare ñoo koy posé. Ba léegi équipe pavage bi ngi fi, miin ko, xam ko lool. Loolu la ñuy liggéey. Léegi fa lañ leen détaché, créer benn service. Ñun ñoo koy defaral suñu bopp, ñoo koy démouler, ñoo koy teg, ñoo koy def lépp. Cocotier yi dem na France, xam nga Maroc, gis ko fa mu rafet, am ay partenaires indi ko. Mais da ngay gis tey jii nii cocotier yoo xamante ne dem nañ sax ba dee, te yow sa buntu ko lañ la ko defal muy rafet. Benn satala ndox bi nga koy may wàññiwu la dara, affaire yi taaru. Mais da nga ko fay ba romb ko, doo ko sax tal ba muy dee. Maire bi dafa mën a jël arrosoir wala racole camion di wër ci cocotier yi, di leen ko defaral. Des fois nga romb benn booy bu guddi, fi lañ dëkk, génn toog ñii si grand place, ay booyam sax saw dem si cocotier yi, saw foofu ba doyal, dem toog yowaat. Loolu c'est la mairie, ñun si mun. C'est le comportement d'abord, c'est le comportement des humains. Nit ñi ñoo nekkul nit, parce que li nga xamante ni sa buntu kër lay rafetal, pavage bi nga xam ne sa buntu kër lañ ko def, defuñu ko buntu kër Bamba Fall. Yow yaa koy toppatoo rek lañ la sant, toog suivi, suivi kese. Mais tu n'es même pas capable de yow defar loo dañ la defaral. Yow jekkali rek mu rafet, doo ko def génn.
Yëpp ngi yàqu ndànk-ndànk.
D'habitude da ngeen am benn problème boo xam ne Médinois yi ñoo koy wax, du sama wax. Que ni boo leen defaree dara, après liy des mooy communication bi. Doo leen communiquer ak nit ñi, ak Médinois yi, bu ko defee ñu xam selon lii nga leen tegal, lii lay jëriñ ak lii lu tax, lu waral loolu tamit.
Comme lan?
Comme kay li nga wax tey ci.
Pavage.
Mooy cocotier.
Mais
Non, cocotier yi tey boo ko tegee buntu kër jàmbur, est-ce que tey yabal ngeen nit nga ni carrément ni tegal nañ la fi? Non, attends, xam nga tey dañ nekk Sénégal boo xam ne gars yi dañuy bëgg nga raxasal leen ba pare sexal leen sax ñu lekk. Comme foofu la ñu toll. Jamono bu ne bu tollee foofu ngay tollaat nag ñoom.
Léegi jamono bu tollee foofu, Bamba dafa war a tolloo ànd ak ñoom loolu.
Non, pas Bamba, mais ñu génn communiquer comme ku mel ni yow ak keneen ak keneen, ñu def sensibilisation, seeti nit ñi ne leen kat lii ñu leen fi tegal, lii ak lii moo tax ñu teg ko fi.
Gis nga Medina.
Waaw.
Wax ji moo fi ne. Amul dara lu ñu def te communiqué wuñu. Te bu ko neexoon du ko def.
Wala moo tax nit ñi di sukkandiku naan ay maire bi.
Xam nga lu tax bu ko neex? Waaw, voilà.
La moo waral loolu?
Xam nga lu tax Bamba Fall bu ko neexee du communiqué?
Waaw.
Parce que ñemewul def dara. Dara laa la wax biir Médina. Te conseil municipal bi new ko defal à l'unanimité. Ñëpp voté ko. Bu amul majorité bi, ñemewu ko def, xalaatu ko sax. Dama nga xool texte yi lan lañ ci wax. Bu fekkee de maire bi dafa def lu ko neex te conseil bi waxu ko. Léegi conseil yooyu ci ay koñ lañu dëkk. C'est des démembrements. Comme ni maire nekkee démembrement, ñoom ay maire lañu. Moo tax koo ci romb loo koy monsieur le maire. Eh bien sûr. Moom c'est l'intermédiaire du maire. Maire dafa mun taxaw ci ruxu yëpp, ci koñ yëpp di wax. Xanaa kon moom ma defal boppam lépp. Donc quel est le rôle du conseil municipal léegi? Voilà. Kon ñoom def nañ seen liggéey wala defuñu ko, man xaw ma. Ñu ngi communiquer, gars yi ñoom ñoo bañ a dégg wala ñooy def lu leen neex, xaw ma. Ñoom ñoo communiqué wul, xaw ma, parce que dëkkuma foofu. Munuma xam ko ñëpp li fa xew. Mais dama ne la, maire bu ko neexee, bu ñu délibéré ba pare, day génn liggéey. Ñoom nag ñoo war a dem def ay communication, def communication mu jàll ci population yi, ñu comprendre.
Bu ñu génnee ci pavage, ak lan nga ñu mën a tegalaatal tey ci table bi?
Bu ñëwee
Dem nañ ci tali bi, jege nañ, jóge nañ ci tali bi, xam nañ circonstances yi ci nekk, ñëpp xam nañ ko quoi, comprendre nañ. Pavage bi ñëw nga ci. Léegi ak lan nga ñu mën a tegalaat ci table Ci 10 ans yi?
Mais emploi. Emploi.
Waaw, emploi yi moom.
Xam nga mairie.
Ñaata ngeen ko fekk yóbbu ko fii taux bi?
Voilà, mairie.
Waaw.
Créé wuñ ko pour muy créer emploi.
Dañ ko créé pour lan?
Déedéet, maire du pour créer emploi.
Pour lan la?
Maire yi normalement woon 20 employés mun nañ fa nekk un mandat. 20 agents mun nañ gérer mairie un mandat. Comprendre nga li ma la wax?
Comprendre naa li ngay wax.
Mais tey jii nii fi mu ko yóbbu, amul benn commune Sénégal laa wax, je défie toutes les communes. Toutes les communes, dem leen nga xool archives yi, ngeen dem laajte, ngeen def enquête. Bu ëppalee Bamba Fall ay employés, mu ngi ci 500 et poussière.
500 et quelques.
Ëpp na ko di dem, te ñëpp ay doomu Medina la ña jële wuñu kenn fenn. Du Mbao, du Parcelles, du feneen.
Mais Saliou, attends, Saliou, defal nànk. Mais mairie tey ci biir wax, chaque jour Bamba Fall bu ñu waxee mu ne budget Médina bëriwul. Matul sax 1 milliard. Léegi yéen ñi nga fi bëgg a wax noonu, léegi pour fay leen seeni salaire, na ngeen di def?
Non, waa ji nag foofu laa lay wax ne jinne la. Gis nga Medina.
Waaw.
Bilaay, suñu mënoon def entre parenthèse rek ne ko toogal ne tuuti, ñu indi benn waay joo xamante ne dafa lay yoral un mois rek. Ñu tegal ko lépp ne ko gérer. Waa ji buy daw di génn bureau Bamba Fall du sol daal.
Lu tax muy daw? Li am Médina yëpp, ressources yi li ñuy mën a fi ñuy fi ñuy compal marché Tilène nekk ak gauche à droite ak yooyu yëpp.
Moo tax ma Dama ne, Ban marché Tilène?
Waaw, waxal. Ñëwal.
Boo boolee marché Tilène ak ressource Médina, amul dara lu fi am lu fi génnee xaalis bu dul marché Tilène bii. Publicité, quelques publicités yu mag, réception. Loolu moo fi nekk. Man recette laa nekk, agent recette laa depuis 2014. Donc man xam naa bu baax li ma lay wax.
Dëgg la.
Li fi génnee xaalis ak ñaata la, xam naa ko. Table marché yi nii sax ay table 5000, 6000 la, mais moom la mairie di fay.
Par mois.
Waaw. Donc tey jii nii, boo defee appel d'offre, beneen service nga koy jox. Mu ñëw liggéeyal li nga bëgg si biir Médina. Moom xam nga qu'est-ce qu'il a fait? Il a créé des plombiers. Yow plombier nga, nga ñëwul, maçon nga. Travaux boo gis Médina, maçon yi ñoo koy liggéey, c'est des agents. Carrelé ko, peinture ko, defar porte fer yi, defar porte bois yi, aluminium yi. Ay doomu Médina ñooñu, c'est des agents. Mairie bi moo leen di fay, ay salaire lañ yor. Loolu rek xaw ma ñaata personne lañ. Nga dem ci pavage bi, kii bi ma la doon wax sànq rek. Même chose, noonu la demee. Équipe boobu, luy pavage dañ daan dem Côte d'Ivoire, contacter gars yi wala Burkina, ñu ñëw. Ñooy defar fay ñëw, ñu équipe boobu tegal ñu. Léegi ñoo defar suñu bopp lépp. Nga dem ci école yi. École yi.
Kon attends, defal naa ko, xaaral ñu ci salaire yi mënaguñ dugg ci école bi. Léegi loolu noonu, appel d'offre yooyu noonu, ak recette yi ngeen am, moom ngeen di dajale Ba fay ci élément yi.
Mais des fois du mat.
Bu matul, xanaa ñii dañuy xaar weer bi, ñi am weer bi.
Non, Bamba moo koy lijjanti, kenn du xaar.
Kenn du xaar.
Actuellement nii, tey la lan?
Tey ñu on est le 7.
Le 7. Fay nañ depuis le 4 salaire yëpp.
Agent yëpp.
Fay nañ ñëpp, ñëpp laa wax, depuis le 4. Musuñu yegg le 7 bi Bamba Fall jëlee maire yi ba léegi.
Mais Saliou, yii nii xam nga yii dafay laaj tamit ñuy génn di ko xamal Médinois yi.
Yàlla di ko
Ba ko defee ñuy xam que ni yéen ni ngeen di def pour fay salaire yi. Parce que lii dañ koy bëgg, parce que sax saa su ne nit ñi sax bu ñu interpellé dañu naan ñu law comme mairie bi am na presque 600 kii ah wala 500 ba 600.
Effectivement.
Léegi nag ñun maire bi la lay def ba fay ko, ñëpp dañuy bëgg mu leer, moo tax mu bëgg tamit ñu taxaw ci loolu.
Mais noonu lu demee.
Léegi salaire yi à peu près ñaata millions la bu ñu calculer loolu lépp?
Est-ce que warul dem ay 50 et quelques millions par mois?
50 et quelques millions.
Waaw, par mois. Par mois ak weer ak weer nu mu jegee. Déggoo ma ne la des fois daf ci am loo xamante ni ñun mënuñu communiquer ba yegg ko parce que Mu koy loxotee bay ndiku.
Waaw, non, mais Saliou, bàjjenu gox yi bàjjenu gox yi si lañ bokk. Bàjjenu gox yi si lañ bokk ci ñooñu.
Bàjjenu gox yi ci lañ bokk. Moom, depuis qu'il est maire, musul laal salaire am. Bamba, depuis qu'il est maire, musul laal salaire am. Depuis qu'il est maire, musul jël ci keesu perception. Ñu ngi may dégg. Bamba dem fa ne leen damay tukki, jox leen ma, damay ci suñu kees ñun Médina. Damay jënd billet, damay sama hôtel, sama lii. Bamba dawalul oto mairie bi, oto Médina.
Kon nu muy def pour dund?
Oto boppam lay dawal. Bureau boo fa yéegee, li fa ne yëpp moo ko moom. Amul dara lu ko état bi indil na ko lii maire bi ko moom. Buy tukki, billet lay jënd ci xaalisam. Bu demee foofu, xaalisam lay fayee hôtel.
Kon yow si si biir wax Kon yow si biir wax da nga bëgg a wax ni Bamba dundewul Médina, mais moom mooy dundal Médina.
Salaire am moom la may imaam yi. Waaw, mais ci loolu lañ toll. Nit ñi ñoo ko bëggul, ñoo gis, xam nañ ko sax. Mais dañ ko bëggul gëm parce que li ne seen bopp la.
Mais Sall, li ngay wax nii pour gëm ko tamit day du man day man nii rek ni ma wax nii mu mooy soge.
Non, xam nga law.
Waaw.
Man bugguma di wax tey suba may rus.
Dëgg la, da ngay bañ vaar.
Bu dul vaar sax, dama dëgg Médina quoi. Après Bamba, man damay exister. Te du ma defar suma image bu toll fii ma toll. Bamba Fall tax ma koy yàq. Mais il est temps nag qu'on communique, qu'on parle aux gens. Ñoom ñu xam ban maire la ñu am. Ñoom ñu xam kii nii yan coono lay daj te du ko wax ci kaw mukk. Mais màggal, gàmmu, église ba, leneen leneen, chaque at mu am. C'est vrai que y a un budget pour ça. Mais wallahi azim, li nekk si Médina fii nii, xaaj bi boo ko quatre fois nii, li ñuy dégager ci budget mënu ko complet te mënoo jox ñi bàyyi ñi. Il est obligé moom, par ses partenaires, par ses amis, par ses règles, ñu koy gérer ba loxoti ko fekk.
Kon Kon maire la ma ko fi bàyyi ci commune ba léegi, li nga wax nii dafa metti.
bu ne am.
nga bëgg ko dund ay weer.
Ñun ñoo ko fi Ñun ñoo ko fi bàyyi.
Dund ko ay at.
Tu te rappelles élection yi lu mu waxoon?
Waaw.
Naa yéen jël ngeen ko interview, mu ne day bàyyi.
Man day bàyyi, wax loolu la waxoon.
Mais dañu tëjoog moom. Man bokk naa ci. Ak sama yeneen i moroom. Ak ay kilifa yuy wax bay jooy. Am ñu wax ba xam ci bureau. Ne ko yow mënoo ñu bàyyee nii.
Mais Sall, est-ce que yéen bëgg ngeen ko? Mais li muy def nii yëpp, li muy daj pour fay salaire yi, kon yéen tey da ngeen ko doon bàyyi mu génn ci porte, mu génn ci sorti dans la grande porte sax. ngeen dimbali ko.
Non, xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Parce que coono yi ngeen koy tegaat tamit. Saliou Waaw.
Xam nga lu tax? Parce que gisuma Sénégal ku mën a jàngal Bamba Fall lan mooy mairie. Mairie laa wax de. Waxuma la ministère, waxuma la direction de. Mairie ak ni muy doxee. Gisuma Sénégal ku ko mën a jàngal Bamba Fall. AMS. Caaxaan moo la si boole.
Dëgg la.
Meilleur maire fan nañ ko fii grand théâtre, gars yi célébré ko, Médina yëpp fekkee ko. C'est pas pour ses beaux yeux, ñun waxuñu ko, ñun waa Médina de. Ñoom waa AMS ñoo toog waxtaan, xam ne kii la, moom la.
Léegi Buñ génnee ci loolu, yaa ngi na wax ci école yi.
kii bi kii la. École yi.
Waaw.
Bi Médina di Médina ba tey, suñuy doom dañ doon dem di génn di dem Fass. Ñenn ñi Point E. Pour def fa préscolaire.
Waaw, loolu xawoon na sooxe Médina trop.
Mu ñëw créé Mame Dabakh, dont j'étais 2 ans, ma nekk fa njiit.
Kon dama wax jaar nga ko 2 ans.
Jaar naa fa. Foofu day def plus de 300 élèves, ay xale. Ñëpp Médina la ñuy dëkk. Ñu ne déeta waay, mu créé Biram Saasum. Mu ne comme fii dafa xat, nañ créé beneen Biram Saasum ci wetu école bi.
Waaw, école Naaru Sàmb. Foofu day jël plus de 100, 150. Doyul de. Comme ñi doon jógee côté bële, Pël Fuuta yi, suñu mbokk Pël Fuuta yi ak waa Russie yi dañu gënoon bëri. Te jéggi bi ñuy jéggi ak yoon bi des fois day metti. Mu créé jaafaraan fi douche bi nekkoon. Douche publique bi. Moom la dindi ak coow lu rëy nag, coow lu ne dégg nañ ko fi.
Day jaay douche yi yëpp dégg nañ ko fi ah.
Mu def ko école. Ne leen nag yéen, mun ngeen yem fii léegi. Et puis gratuitement.
Gratuitement mooy?
Non, mooy inscription kese ngay joxe. Inscription yi. Yow xale bi, yow mi ko indi. Ci lay jox ñaari tenue jàpp ñett. Ci lay jox yenn goûter yi, bu fekkente ne sa goûter yi baaxul, peut-être Yàlla moom mooy doxal loolu. Sa yaay mun na ñëw indi la nga jàng si te mooy loolu. Maîtresse yi dañuy veiller ci yooyu yëpp. N'est-ce pas?
Oui.
Ci lañ lay. Tey xale bi du ñëw foofu am malaise, xale dafa faible. Du ñëw di xaar yaayam wala oh yaayam da ko jël ko, c'est pas responsable. Bari na ñuy régler sax te parents d'élèves bi duñ ko yëg. Est-ce que comprendre nga?
Comprendre naa li nga baax.
At bi yëpp, joxe nga 50 000 fa nga yem, te yooyu yëpp génn na ci ba pare. Ak fourniture ba ci sac. Waa léegi, 9 mois yooyu xale bi di jàng yëpp, maîtresse yi yëpp, classe bu nekk am na trois personnes. Titulaire ak ñaari suppléante.
Attends.
Am gardien. Xaar rek.
Li nga wax nii Waaw.
am ñuy nekk ci douche yi di ko raxas. Ñi koy raxas classe yi ak douche yi bokkul ak ñi nga xam ne dañuy xëy ci ñëw yenn ndox xale yi, bu xale bi buggee saw wala bu defee nag su dul noonu, mu mun ko defar ba mu rafet. Bu xale yi wàccee ñu wàcc.
Mais li nga wax nii, est-ce que di ngeen mën a am ñoo xam ne ay professionnels lañ ci wàllu bi nga xam ne pour yor xale mooy li nga wax léegi? Est-ce que di ngeen am ñoo xam ne personnel bu doy? Parce que li nga wax nii, pour yor ay xale dafa metti.
Non, expérience bi ngay wax wala personnel bu doy?
Non, expérience boo xam ne ñi ngeen di indi. Tey mu ngeen ni personnel bi teg leen fa. Mais expérience bi ñu war a mën a yore xale, est-ce que dinañ ko am?
Bien sûr.
La moo leen di fay?
Tey xam nga kan mooy di.
La moo leen di fay?
Ah.
La moo leen di fay 50 000 yooyu, la mën fay?
Loolu laa la wax.
Moom laa moo tax ma bëgg nag nga wax ci.
Voilà, te pourtant gis nga maîtresse yooyu yëpp nekk foofu.
Waaw.
Directeur bi, administration bi, gardien yi ak ñi ma la limal ñëpp, dañoo am salaire, ay agent mairie lañ. Moo tax ma naan la nombre boobu noonu bu mu la yéem. Man dama daan xëy di romb fii ay paa fii bu may liggéey, ak ay maire di toog nii. Weer bu dee laa xëy benn jour, lu dul garaaw laa lay wax, la gis leen ñuy rang di fayeeku si mairie. Ma laaj ñu ne ma ñii de ñii di ay agent. Damaa yéemu, man xanaa Médina ñii tëdd nelaw sax ay agent lañ. Ndeke ne ñoom fajar gi la ñuy liggéey, moo tax peut-être mënu ma ko xam. 4 heures du matin Ci jàkk yi.
la ñuy liggéey ñoom?
Jàkk bu nekk Médina, maire yóbbu na fa ay jigéen. Balaa fajar gi imam bi di ñëw di taxaw, nettoyé nañ ko ba mu set wecc, defar douche yi, root ndox yi pour jàpp yi, dugg ba ci morgue bi sax fobeere ko, defar ko ba mu rafet pour en cas Yàlla Yàlla na yéex bu jëlee bakkanu kenn si diggante bi balaa fajar. Imam bu ñëwee day fekk lépp ndigal ñooñu bu julli fajar dem ñibbi tëddi. Loolu mooy seen liggéey ci jàkk yi. Bàjjenu gox yi, délégué de quartier dañ ko mus a fay. Bàjjenu gox fan lañ koy fayee? Ba mu fi indi jël salaire may ko chef de quartier.
Mais acte trois bi dafa fekk moo tax acte trois bi dafa tijji lépp moo tax.
Non, acte trois bi demandé wul benn maire mu def loolu.
Waaw, mais acte trois bi xam nga dafa décentraliser lu bëri. Comme supposons li nga xam ni démembrement yoo xam ne da doon dem ci commune bu mag bi. Léegi day obligé toog ci commune d'arrondissement bi, looloo tax.
Waaw, mais acte trois boobu noonu, yow acte deux bi sax moo baaxoon. Da nga naan soxla laaj kële rek mu jox la.
Léegi bu ñu la bàyyi Waaw, léegi mais ñu bàyyi la li nga xam ni moom la ku mag ki doon jël, ñu bàyyi la ko.
dañ ne la utalal sa bopp. Waaw, bu fekkente ne lañ la bàyyi du dara nag.
Et li ñu leen bàyyil fi du dara.
Waaw, tey jii nii ñun bu ñu jëloon Douta Seck bii nga xam ne biir Médina la ne, delloo ko ci commune bi. Ak trois bi ñu jox ñu loolu. Iba Mar bi, Jeux olympiques yi jeex, ñu ne delloo nañ ko kon Médina. Médina lu muy jooyati? Ñaata doomu aadama ñoo fay liggéey? Médina ressource yi mu fay amaat. Coupe du maire bi ñu koy organiser Iba Mar, Bamba Fall dafa fay stade bi. Biñ ko mujjee def foofu, dañu fay.
Waaw, mais da ngeen war a fay parce que pour stade bi mën a am lu mu.
Le maire, le premier magistrat de la Médina. Coupe du maire.
Mais moom bu fayee ñëpp sa war a fay, si moom la war a njëkkee.
Non, dama ne. Dafa exception la.
Lu tax?
Parce que waa Médina, par la voie sportive, ñooy célébrer la coupe du maire. Donc fête la. Ñu koy defee biir Médina. Stade bu nekk biir Médina. Médina war ko moom. Kon loolu boo ci fayee jaaduwul.
Mais tey suba soo xale yi mën nañ ñëw yàq fa dara léegi, bu léegi boobaa kuy perte?
Non, loolu xam nga loolu c'est autre chose.
Non, xam nga football, xam nga tamit.
Parce que service d'ordre Jaar nañ ci nawetaan.
Saliou, nga dajale. Waaw, mais moo tax Waaw, moo tax ma ne la, xam nga xale yi tamit, yow munoo xam, yow xamal sa bopp rek ak ñi nga yor, xamoo yeneen ñi bu ñu ñëwee tamit lan lañ fay indi.
3 ans laa def nawetaan. Waaw, mais xam nga loolu laa lay wax, mënuloo tey jii nii nga sécuriser, assurer lépp. Da ngay indi service d'ordre, gars yi ñëw indi quatre camions GMI ñu taxaw. Des fois lu war a am day am.
Dëgg la.
Mais au moins na mu waroon amee, ñoom bu ñu fi nekkul, du ko amee noonu. Dina wàññeeku tension bi.
Ça damay xaw a génn tuuti, ñëwaat ci Médina. Tuuti Médina dafa am, bu ñu xoolee léegi war na def ay 3 ou 4 ans. Dañuy sentir que ni dafay am ay coalition yoo xam ne day nekk ay comme ay association wala ay.
Non, ay collectif.
Ay collectif yoo xam ne dañuy jékki-jékki.
Kay moom ñoom association.
Non si de Waaw, non, right, waaw.
macha Allah moom. Association yi fii moom.
Ok, waaw, mais am collectif yoo xam ne day association yi dañ ciy ëmb. Ñuy xeex loo xam ne moominu Médina la. Mais chaque fois dañuy gis problème di am, lu tax?
Xam nga lu tax? Parce que da mun naa la ko benn benn.
Moom it, mais nag attends, ñoom it li ñuy kaas moom moominu Médina la. Loo xam ne Waaw koy la ñuy kaas chaque fois.
Moominu Médina.
Parce que tam dama bëgg question bi leer.
Voilà.
Ñu xam carrément que ni ñoom li ñuy kaas moominu Médina la.
Dañuy démarrer terrain Jaraaf.
Waaw.
Terrain Jaraaf, ñëpp gis nañ ni mu meloon. Da doon nekk ci nawet, ndox bi dafay toog ba verte fa, war nawet bi ñëwaat déwén un an, ndox bi taaju fa, parce que ban la woon, ndox bi day génn. Football nga fa, foo nga fa. Hôpital moo nekk ci kanamam. Mënuma jël sama malade foo xam ne yooy buñ ne vëf ci biir hôpital bi la ñuy dugg. Yoon bi dara baaxu fa, guy rek a fa nekkoon ak ay agresseur. Kenn du fa jaar à partir de timis. Góor Yàlla laa wax de, waxuma la jigéen nag. Léegi bi ñu démarré ne dañ koy bi mu melee noonu. Ana collectif bi? Bi mu melee noonu, bu collectif bi jógoon.
Ñoom noonu lañ ko bëggee woon, ñu bàyyi leen ko noonu parce que dañ judd fekk ko noonu.
noonu lañ ko Dañu judd fekk mu bon.
Waaw, parce que nee nañ guy bi dañ bëggoon tamit, parce que guy bi symbole la woon Médina.
Symbole lan?
Ah, mais nee nañ njiglaay la woon.
Patrimoine la.
Ah, ñoom ñoom ñoo ko wax rek, ñoom non, ñoom ñoo ko wax rek.
njiglaay
En personne.
Xam nga
parce que nee nañ am na lu ñu doon aar ci Médina ak yooyu, parce que ay guy d'habitude nit ñi sax duñu bëgg ay guy ñu koy sempi.
googu Waaw, la moo tax kon ñu dagg ko? Lu tax mu dañ? Lu ñuy aar kay dag dindi ko du noonu, wala ñi koy dindi duñ ko fekkee. Ñu ay doomu tuur lañ. Ay doomi tuur lañ. Di nga wax bi?
Dëgg naa.
Loolu argument bu yàqu la. Dama ne la, ba loolu yëpp amee, salte boobu ak yooyu, collectif boobu anamu? Ñu xam ne ñii bëgg nañ Médina, ñu jóg ñëw ci mairie bi ne dañoo bëgg ngeen ànd ak ñun, ñu xool nu ñu fiy jëlee lii mu dañ fi, parce que mënatuñ fi fubal, ndox mi bëri na, salte na, suñu doole mënu ko, waaye am nañ suñu kàttan, mais yéen la matériel accompagner ñu. Defuñu ko pendant combien d'années? Ñu daw a daw a daw ba gis partenaire, ñu oo tous les présidents d'ASC ñi xam ne ñoo ëmb Médina, ne leen waxtaan leen ci lii, partenaire yi la ngeen bëgg, ku ne wax xalaatam. Maire ne léegi xam nan laa bëgg, man soxlawu ma ci dara, maire bi soxlawu ci dara, na ay doomu Médina liggéey. Wax naa ko waa ji ñoo fi liggéey. Xaalis bi ñuy fay, 1 million, dañ koy tas. Bu ñu ko tasee, ASC yëpp ku nekk am nangam, école de football yi am nangam, te dinañ am jour yoo xam ne doo leen ko loué, ñoom ñoo ko moom. Waa ji accepté ko loolu yëpp.
Mu premier bailleur bi ah.
Waaw, te kii mujje te am na lu ñu ko nëbb, am na lu ko maire nëbb ah.
La la ko nëbboon?
Wala boog maire xamu ko woon. Mais suuf si baaxul, parce que loolu xaalis moo koy defar. Suuf si baaxul, ndox bi du dugg, ban la. Ba mu commencé bay la gis ndox mi, saa bu xëyee ndox bi di génn bëf. Ci la ñëwee wax mais maire na ko am.
Mais avant muy ñëw di lal, problème am na tamit, booy génn. Yëngal këj këj.
Booy génn.
Waaw.
Suñu.
Mais booy daa mel li ñu bëggoon am nañ ko de.
Non, booy et puis booy yi ngay wax sax.
Thierno non, mais attends, Thierno Seydou lañ ko bëggoon jox, booy kaas na duñ ko ko jox. Parce que li mu tegoon arrangé wu leen. Ñu jël ñu dindi ko ci loxoom. Kon booy am nañ dëgg ci loolu wala?
Non, Medina moo ko jëlaatal boppam. Ñun fa lañ doon jëm.
Moom laa bëgg.
Dañoo gaaw rek. Ñoom ñoo gaaw.
Non, c'est que yaa tëb.
Ba déedéet, ñoom laa wax, woo ma yow de.
Ah, ñoom.
Dama ne ñoom.
Ah ouais.
Xam nga des fois nga xam ne ñun, un bu ñu fa jógee deux lañ jëm. Nga ne non, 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 bi bu ñu fa jógee foo mu dal ci deux, ñun waa maintenant loolu lañ bëgg. Te yow xam nga ne ñun deux lañ jëm. Da nga yuuxu pour yuuxu. Collectif boobu noonu. Pendant ñaata décennies la durée?
Ñaari nit wala ñett nga ciy dégg. La man dafa man émission yombul de, parce que des fois man mun naa génn fi ñu dóor ma bal, mais yow mi ma koy defal tam doolu, parce que du ma ragal li may wax. Ah, ñaata nit nga ci dégg? Ñaar wala ñetti nit.
Non, bëri na de, ñëpp a ngi seen ginnaaw.
Non, ñaari nit, ñett.
Non, attends, dafa am ñoo xam ne ñoo affiché wu, ñoo leen doon gis rek. Mais ñi nekkoon ci ginnaaw bëri na. Doomu Medina yëpp a jógoon doon kaas.
Toog sa ruq wax lu la neex.
Mooy ñan?
Oh, politicien bu ne nii nga ne ko kaay ma invité la, kaay wax ci lii terrain bi nii, parce que doomu Medina nga, ku ne tëll nga ne ko kaay wax ci lii, mel ni kuy théâtre scénario yooyu. Après fan la mujjee? Où est le collectif?
Kon da nga jàpp kon collectif bi daa am dañ doon politique, Dañ doon politique.
Où est le collectif? Mais moo ci ne.
Moom dañ doon politique pour terrain Jaraaf, voilà.
Kan la Mais dañ doon politique et puis y avait des politiciens seen ginnaaw jamono boobu. On avait tout compris, mais cela nous intéressait pas. Xam nga ñun lu ñu intéressé woon?
Mooy?
Mooy nañu réussir joyau bi, nañu réussir li ñu bëgg a defal Médina te mosu fi am synthétique. Bi ñu juddoo ñun, suñuy grand frère laa wax, bi ñu juddoo ba fii ñu toll, Médina mosul am synthétique, mosuñu am terrain tennis synthétique, waxuma laa football. Yàlla nag dafa def na ci Bamba la soxee ko, te loolu la ñu bañoon. Les politiciens qui étaient derrière, loolu la ñu bañoon, bugguñu woon ñu ne Bamba Fall moo ko réussir, parce que loolu boo ji après amuloo looy wax, Médina lay tontul bu paree. Tey dañ doon dem Dakar Sacré-Cœur, 40 000, 45 000 ngay fay pour une heure de temps. Fii fayoo loolu, jëloo taxi, jëloo car rapide, te tu es en sécurité, te yaa ko moom. Xaalis bi day delluwaat ci sa papa bi feebar, mbaa sa baay bi délégué quartier, mbaa sa koñ bi taa ngay jooy sa.
Kon xaalis bi ñi ñuy joxe day duggaat ci biir Médina.
Waaw, lan lañ koy doyee?
Waaw, damay laajte, dañoo bëgg a xam moo tax.
Médina ko moomaat.
Parce que maintenant su terrain Jaraaf, nit ñi ñu ngi ciy laajte chaque jour naan xaalis bi fan la jëm.
Tey dafa am Xaalis bi.
Fan la jëm?
Dafa am xaalis daf gis nga chaque fois. Daayira yi, dëj yi, takk yi, ngénte yi, lu waa ji baax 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 baax, mënul lépp nag.
Dëgg la.
Surtout ñun ressource boobu amuñu ko Médina. Donc foo nga am foo jëlee weccit pour dajale ko pour régler problème yooyu, fatt ko fa. Loolu mooy dëgg. Doo munoo expliquer lépp quoi. Yow li ngay mujjee def rek mooy liggéeyal, bu paree ñoom dinañ gis. Moo tax communication la, trop de communication ça tue.
Mais dañuy bëgg mu leer des fois.
Effectivement.
Parce que tamit xam nga buñ la dénkee, tamit am nga droit tamit jaadu nga génn ñi la dénk xamal leen.
Mais bien sûr.
Waaw, moo tax ñu bëgg li mu leer.
Mais booy xamal, da ngay xamal nit ku bëgg comprendre.
Waaw, am na xam nga tey
Mais nit koo xamante ne dafa am quelque chose qui est derrière sa tête, kooku mënoo ko expliquer.
Tey grand, tey grand Médina tey niñ toll yëpp tey boo xool taux bi nga xam ne ñooy dem ñooy participer ci élection yi sax bëriwul. Tu vois, kon tey am na ñoo xam ne ñi ngi ci ginnaaw toog, bëgg nañu xam mu leer.
Effectivement.
Waaw, moo tax ma bëgg tamit moo tax loolu tax ñu naan ëllëgu Médina. Parce que dañuy bëgg saa su ne kuñ ci jël rek ñiy déglu di taataan xam ni carrément li ñuy wax ni lu amal solo ñii seetaan la.
Dëgg la.
Loolu tax bu ñu jógee ci loolu tamit amaat beneen collectif bu bees bu yenn bu yeewu.
Ah, bu lycée bi.
Waaw, non, bu Maracana, wax ma lycée, bu Maracana. Maracana bi nga xam ni ñoom fi la seen papa entraîné, ñoom ci lañ entraîné, seen doom ci entraîné.
Non. Xam nga.
Muy terrain Maracana quoi, terrain bi nga xam terrain suuf la.
Non, xam nga foofu.
neex ñu daal football tamit.
Xam nga foofu. Dégg naa sax ndeysaan, sama benn waay ju baax ndeysaan, ba koy nuyu de passage, Ablaye Mbaye, président Santhiaba. Mu def si communication ci beneen site, di expliquer ci terrain boobu, di expliquer lu bari. Te li muy wax yëpp, xamu ci dara. Moi je le dis, xamu ci dara.
Lu tax xamu ci dara?
Parce que li muy wax yëpp waxu xale la. Xam lu tax?
Lu tax?
Parce que tey différence am ak terrain Jaraaf, d'abord ñu créé ñu leeral loolu. Terrain Jaraaf suufu Medina ko moom. Marakaana bi muy wax, Medina moom ko.
Moom maintenant moom Maracana.
Non, mais patrimoine classé la, école bee ko moom. La loolu lañ taxaw ci loolu ba pare. École bi moo ko moom, patrimoine classé la, école bi moo ko moom. Bu école bi soxlaa ne da ciy def ay pot de fleur ba mu fees, Medina ne bëgguñu si pot de fleur, gazon lañ ci bëgg, pot de fleur ay am, c'est l'état.
Mais est-ce que ñàkk tamit fu ñuy dem di tàggatee moo tax ñu yaakaar que ni ñoom ñoo ko moom?
Waaye ñun dañoo moom état wala dañoo ànd ak ñi fi ne ba tey jii nii, tey jii nii. Ñoom ñu ñëw di tabax, ñun ñu ne ñun tabaxuñu, defaruñu. Lu dul ñun dañoo gérer partenariat bi. État mooy defar ci biir suufam, ci biir Médina, pour le bonheur de tous les Médinois.
Suñu doom yi.
Mais suuf bi suuf Médina la xanaa, balaa nga état balaa moo ñëw Médina di samp dara Médina, xanaa dana wax waa Médina.
Mais waa Médina mooy ñan? C'est le premier magistrat, non?
Waaw.
Waaw, s'il voit juste que ne kii lii baax na ci waa Médina, du ko accordé, du dem ci conseil municipal bi wax ak ñoom. Parce que moom mun na gis ne baax na, te conseil bi ne baaxul. Bu demee ci conseil bi, ñoom ñu gis ne c'est très bien même. Parce que suñuy doom, bu ñu amee BFEM, dañuy génn Médina. Law Dakar Plateau.
Mais si conseil municipal bi, attends, duñu ce conseil municipal bi tamit jotul ñoom it ñu changé xar kanam, di delluwaat ci li nga xam ni mooy population bi, waxtaan ak ñoom.
Mais de toute façon, en tout cas.
Gën leen, parce que des fois man dama naan ñàkk a waxtaan la. Waaw, parce que Médina chaque jour mooy li may wax naan bu problème amee, chaque jour après dañuy trouver solution bi. Mais balaa ñuy trouver solution bi dafay durer, après day jur sax leneen loo xam ne waruñ xaaruñu ko ci woon.
Moom laa lay wax. En tout cas, c'est le rôle. Parce que man comme nekk du ma conseil municipal kii ma fi. Xamuma exactement est-ce que ñu ngi koy def wala defuñu ko. Mais dama ne nañu xam ne bokk. C'est leur rôle. Bu nekkee dafa am des conseils yu xamul loolu.
Xam nga le maire moom day liggéeyam.
C'est leur rôle, c'est de communiquer.
Tey dafa am lu xam tam il faut mu leer, parce que le maire day def liggéeyam. Mooy li nga wax léegi, balaa muy def dara dina woo conseil bi, waxtaan ak ñoom, bi majorité bi d'accord mu doog a def. Kon maire moom mu ngi ci yoon. Kon léegi li des mooy conseil municipal bi tamit wàccaat ci biir nit ñi. Mais gën a leeral mu leer.
Waaw, loolu laa lay wax.
Moo mais maire tamit war na sax tamit benn côté tamit, man damay bëgg tamit maire tamit bu yii amatee mu woo presse Médina am ñëpp, ñun ñëpp ñu toog.
Non, xam nga Loolu wax naa si sànq rek ci bàyyi.
mu wax. Xam nga tam maire tam benn instant tamit boo waxee muy sànni xeer presse Médina bi. Tu vois, te xam nga presse Médina bi ñun tey amuñu, mënuñu am ku ko ëpp.
Yéen ay gars yu maire.
Waaw, mais Waaw, dëgg la, moo tax ma ne ñun mënuñu am ko ëpp maire.
yéen ak ñeneen ak ñeneen. Ñëpp, mais xam nga la mooy problème bi.
Waaw, dëgg la.
Des fois, tu vois ay presse boo xamante ne fii bii Médina am na fi ñoo xamante ne dañuy communiquer sans comprendre. Li ngeen def nii, ñoom duñ ko def. Dañuy dem tàllal seen micro du n'importe qui, mu wax lu ko neex. Day mel ni ñoom ñoo cautionné loolu, parce que ñoom ñi koy laaj sax xam nañ ni kii li muy wax maîtriser wu. Ñi koy ñi fa ñu dugg tam xam nañ ne fii duñ fi dégg li ñu war a dégg, lu dul kuy ñagasal wala kuy yàq. Loolu tamit su yàggee yàggaat yàggaat, boo ñëwee ne kat kilifa gi kaay mu tax mun naa la, mun na la du ma wax sa micro, parce que nga baal ma ci kàddu gi, ay dof rek ngay tàllal seen micro ka laay tontu.
Dëgg la.
Am na yoo xam ne du ko sax tontu, ñun ñoo koy tontu, te ñun sax duñ ko tontu yenn yi. Am na ñeneen. Kon waxuma la maire. Moom laa la wax. Moom la neex muy communiquer. Warul def communiquer.
Lu tax?
Lu dul mu pare inauguration ñu bëgg def. Ne leen la ma dégg yëpp baax na. Baal naa leen. Waaye lii laa ci jublu woon. Te man moom moo ko. Su may dem, mais day lem terrain Jaraaf wala day wekki lycée bi par classe yóbbaale ko.
Non, non, non.
Fii la koy bàyyi.
Dëgg la.
Médina ko moom. Ñoo ci jariñu. Suñuy doom ciy jàng, ñoo ciy liggéey. Loolu la ci am. Xam nga lu mu ci am? Ci magistère am la defee lii ak lii ak lii. Sa magistère am réussir na lii ak lii ak lii. Si magistère am jéem na ba fii ci emploi. Jéem na ba fii ba indi fi lycée. Fexe ne ba indi fi pavage yi. Fexe na ba tojaat école yi, defaraat ko. Fexe na, fexe na, fexe na, fexe na. Loolu la ci am.
Saliou, li ñu bëgg a waxtaan xaju ci émission bi. Mais dafa am benn actualité boo xam ne actuellement dafa am Médina. Mu xaw a indi tuuti polémique. Muy vacances citoyennes bi nga xam ne maire dafa génn def lancement bi, léegi problème am.
Ah, ndax lan?
Si, parce que dafa am ay xale yoo xam ne dañu fi nekk tey, supposons ay association li mu mën a wax. Ñoo xam ni temps de vacances rek la ñuy am. Bu vacances amee ci la ñuy mën a def seen i activité. Bu ko defee li nga xam ne bëgg nañ ko, mbébét bi ñu am ci Médina ñu mën ko def. Tey ñoom bu ñu amee seen ay programme war ko def ci vacances, tey ñu gis génn maire génn jël ñi nga xam loom ñoom lépp programme yi ñu doon def yëpp mu jël ko ne moom da koy def, mu xaw a frustré yenn association yi.
Ah, man de man jaaxal na ma, xamul tax. Parce que man maa ngi Médina. Vacances citoyennes. Man mairie Médina laa dégg moo ko fi def. Amul keneen ku ko def. Wala Appellation bi dafa changé.
Si. Non, am na.
Ah, appellation.
Mais daaw am na ñu ko fi def, daawaati géej am na yu fi am.
Vacances citoyennes.
Waaw, si, mais to c'est que nag tuddul vacances citoyennes. Mais beneen tur la, beneen tur la.
Ah, ok. Mais c'est le même programme.
Waaw, même programme.
La moo leen wax ne c'est la moo leen wax ne c'est le même programme.
Mais si, mais parce que tamit yi ñu fa tudd yëpp, tey am na ñu koy def.
Ñan?
Tey suba noo comme tey Medivac.
Medivac.
Waaw, Medivac tey.
Bi su daan def.
Waaw, boo su doon def.
Ok.
Tey programme am yëpp mi ngi ci seen biir programme bi.
La moo ko tere def moom?
Ah.
Gars yi nee nañ doole yemul. Non, gars yi wax nee nañ doole yemul.
Non, Ah, xaaral.
Non, si doole, nee nañ doole yemul. Parce que tey bu ñu xoolee tey programme bi maire li mu ci nar a dégager mu génn muy lu man ci man suma xalaat bu gàtt. Dafay loo xam ni avantage la. Parce que tey xale amul lu dul loisir. Parce que xale bu jàngee ba vacances ñëw, am nga droit nag à loisir, parce que dafa bokk ci droit wu xale.
Dëgg la.
Waaw, organiser ko ne ko da ngay dem fii de gauche à droite. Ba pare li ma ci programme bi, li ma ci gën a neex mooy xale yi dañuy jàng. Ma loolu man dama doon yaakaar ni que ni ay divers kese lay am, ay fo dem gauche dem plage, mais nee nañ ma durant la semaine yëpp, 4 jours semaine yëpp dañ ciy jàng. Waaw, man mu nekk loo xam ne man law man sulee na ma loolu. Programme boobu, mais programme bourse bi ngeen jël daal moo ma xaw a metti.
Non, la mairie n'a pris aucun programme d'autrui. Amul benn programme.
Te yemu leen ci bourse kese tamit.
Xaaral, xaaral, nañ yem ci nañ rek la loolu ba pare.
Waaw.
Medivac. Boobu ma koy nuyu de passage, sama xarit la. On se connaît très bien. Très bien laa la wax. Mësuma taxaw wax lu ñaaw mu jëm ci moom. Par respect. Mësuma dégg. Même ba muy xeex ak jàkkaarloo ko waa mairie bi. Di raag-raag bu metti. Ci jamono yi seen collectif boobu fa la bu si génnee. Collectif Terrain Jaraaf bi ñu doon wax léegi. Mësul ma dégg mu taxaw wax ma lu ñaaw. Su ma saan taxaw nii sax, su ma nee nii seen ma day dem yoonam. Comme lan donc on se respecte. Mais Boubsou, la muy def, moom moo ko initié. Moom la concerne. C'est un jeune Médinois bu bëgg a partager les vacances avec ses filles, ses fils à la Médina ak ay rakam. Mu créé ko, di ko def ak ndimbalu maire bi, di ci doon di dugal loxoom. Te bu ko defaatoon suba.
Kon attends, commune kon commune da laa jàppale bu.
Malgré Waaw, mais non.
Dama bëgg a xam rek, non, dama bëgg mu leer, damay laajte.
Dama ne dama ne la.
Su Waaw.
Boubs ak commune bi romb nañ jàppale. Tere laay waxee.
Kon boo est-ce que du loolu moo tax mu bugg mu frustré? Parce que tey comme yéen a ko doon jàppale.
Non, Waru si frustré, xam nga la war a si
Non, attends, si yéen comme yéen a ko doon jàppale. Yéen organiser ngeen, est-ce que dinañ mën nañu approcher pour laa yàlla ngeen jàppale ko?
Mais dañ koy jàppale. Parce que c'est un Médinois boo xam ne la muy laaj noonu pour ñu jàppale ko ci. Da ko defoon daaw ak ay rakkam te ñëpp dëkk Médina ak ay doomam. Pourquoi pas maire bi du ko jàppale? Mais est-ce que da nga war a laaj est-ce que moom def na ko? Parce que bu toogee jàpp ne dañoo nangu yëfam, du ñëw. Et puis bu fekkente ne yow xale yee la ñor, Médina moo la ñor, bul xool ku la jàppale ku la jàppalewul. Lii bañ lay jàppale mën nga def lii yëpp, léegi jàppale wuñ la, yemal ci li nga mën, mais def ko. Loolu mooy grandeur. C'est-à-dire que man na ma àdduna bàyyi, mais lii dama ko bëgg def man, bu dul yàlla dinaa yegg fële ñu xool. Mais loolu ñëpp mën nañ ko faire un programme, xaalis bi ñëw nga organiser. Boobu si dañ daan waxtaan ba ci Medivac boobu avant muy génn. Avant muy génn laa wax.
Micro bi, Saliou.
Moo la ko tey. Medivac boobu. Boobu su mooy dégg. Avant muy génn dama si doon waxtaan ak moom, ma ko ciy wax sama xalaat man. Defal lii, dolli ci lii, nii lañ koy defee.
Mais Saliou, loolu mooy sa rôle Médina. C'est yow loolu mooy sa rôle Médina tamit.
Effectivement.
Parce que tey yow ci li jëm ci wàllu culture dañu war a approché.
Non, moom laa la wax. Nit mosu ko xam. Kon ñun yéene wu soxorewuñ ko. Te mun nañ ko def. Ñun munoon nañ ko def moom. Parce que Non, bien sûr, neexoon na ma.
Mais idée bi neexoon na la bi mu la koy wax.
Dama si doon partage ak moom, di ci waxtaan ak moom lu bari. Mu nekk nit koo xamante tamit ku bëgg Médina la. Ku vraiment ku bëgg programme bi, bëggoon mu réussir. Te def na ko, jàll na. Aussi après lan moo ci am? On s'est retrouvé. Bu su après mairie këram la. Parce que ay taxaw fee di yu ba da ngay dem ba benn moment da ngay xam ne lii du sa cër, romb nga lii. Ñi ko moom du xale yi ndaw yi la. Taxaw yuuxu fii, sànni xeer yaa ñi. Non, yow weesu nga lii, kilifa nga. Boo amee loo war a wax wala loo soxla, fii nga war a jaar. Ba mu xamee loolu dafa daan jaar après di gis kilifa gi, di toog ak moom, di ko wax li mu gëm. Ñoom ñaar ñu tëju di wax lu kenn xamul, lu kenn yëgul.
Kon yëpp am na ci.
Non, bien sûr, bien sûr.
Camp de vacances bi nga xam pencu Médina moo ko daa organiser moom it daaw, ñoom it ñu def, ñu organiser lu rëy.
Patronage.
Waaw, patronage bi ñu doon def.
Mu nekk patronage bu am solo.
Bi waa Santhiaba doon def.
Waaw, non, pencu Médina doon def.
Pencum Medina.
Waaw, bi ñu doon def, ñoo ko doon def daaw, ñoo ko def, defee nañ ko sax daaw su ma juumul école kii Biram Saasum dañ ko defee daaw.
Biram Saasum moom.
Waaw, ñu regroupé
Xoolal ba ne Biram Saasum moo mujj. Ci am kii boobu ngay wax. Première année bi ñu koy def. Man maa leen abal école bi sans l'aval du maire.
Mais Saliou, yow yaa ngi révélé du ay affaire yu garaaw.
Ma ne Ablaye Mbaye, ñoom Ibou Traoré, bi ñu koy organiser, première année bi, man maa leen abal école bi Mame Dabakh, j'étais le directeur de cette école sans l'aval du maire.
Après moo ci problème.
Tàgguwuma maire. Xam nga lu tax ma ja li ma jàppoon mu réussir. Jàpp naan du ma ci am problème te aw ma ci problème parce que waa ji Médina jaral na ko. La preuve, pour wan leen ko. Ñoom bi ñuy clôturer, maire ñëw na. Santhiaba ñoom ñëw na. Ñi ñu indi woon, seen encadreur yi fa lañ doon fanaan. Ci classe.
Fan noonu?
Fa lañ doon fanaan.
Kër Maam Dabakh.
Kër Maam Dabakh la ñuy fanaan. Équipe bi yëpp. Ñoom ñi fa ñi dëkkoon quelque part ci côté yi nii ñoo doon ñibbi. Mais ñi ñu indi woon fa lañ doon fanaan. Fa la ñuy ndékkee, fa la ñuy añee, fa la ñuy reeree, fa la ñuy dëkk, fa la ñuy sangu. Pendant tout le mois man maa leen ko abaloon parce que Médina moo ñu ñor. Jël naa risque bi sans l'aval du maire. Te musul taxaw ak man ne ma: "Zal, lu tax nga def lii te tàgguwoo ma?" Ba fii may wax yow, neex na ko neexu ko, xaw ma ci dara, mais def naa ko.
Nawetaan dafa arrêté. Am benn association boo xam ni ñaari boy ñoo ko yor, muy Cheikh Ibra ak ki nga xam ni mooy Moda. Mën nañu nuyu au passage, ñuy ay xale yu am détermination.
Samay boy lañ.
Waaw, boy Yu am ambition.
Boy yu baax lañ.
Ñoom it créé li nga xam ne mooy amicale des associations de la Médina. Def ko ren nekk troisième année bi. Ñuy def tournoi de football. Ñu gis seen programme ba léegi mu amaat tournoi de football. Mel ni daal yéen daal, Saliou, man daal man affaire yi, Saliou, man xaw ma lan la quoi.
Non, Xam nga
Man je sais pas, non, man. man xam nga dama ne ba Médina sax nit ñi après comprendre tuñu.
Non, xam nga quand tu es acteur culturel, da nga xam ne programme de vacances, en général, li ñuy nuroo dafay bari.
Dëgg la.
Parce que lii neex xale yi ngay xool, lii neex jeunes yi, ak leen di éduquer ak lii téye seen temps, ba du ñu def naka su dul noonu diggante école di tijji. Te loolu yëpp ñëpp xam nañ ne am na ñoo xam ne football moo leen di neex, am ñoo xam ne théâtre moo leen di neex, am ñoo xam ne dañuy bëgg di nekk ndox seen i morom, amaana seen i kër dañuy nekk ñoom kese tout le temps. Léegi moment boobu ñuy nekk ak seen i morom, comme ñuy école di kaf di ree, ñii daf leen di neex. Gisuñu seen pap bu leen di wax hey toujours, seen yaay toogal. Léegi tu es avec des amis, tu es avec des encadreurs ñu lay comprendre, di la déglu, di la xool. Ba ñun des fois dañuy gis loo xam ne sa kilifa du ko gis.
Dëgg la.
C'est ça un éducateur. Da nga war a seetlu yow mi ñu dénk, yow mi encadré wala yow mi jàngale, lu parent bi amul jot bi, que day liggéey wàcc sonn, weekend lay mën a yendoog doomam, te des fois xeweeg yooyu. Yow mi nekk ak moom na xale bee sa liggéey, war nga mun a xam lu parent bi xamul.
Mais man ci biir waxtaan bi dafa am lu ma jàngat. Dafa mel ni comme 3 ans yi nga xam ne commune bi deful dara, dafa bàyyi gars yi di daw gauche à droite.
Non, mais waa ji da
Gars yi jël di waaj a yenu, ñu ñëw këf ko. Dafa mel ni yéen booy dañu waay.
Xam nga booy këf. Da ngay këf loo maaseel.
Waaw, kon ñii li ñuy
Ku baax lii nii. Amul benn commune bu yegg fii. Vacances citoyennes yi. Non, du caaxaan de, c'est du lourd. Dama lay wax nag, c'est du lourd.
Mais li maire wax keroog lépp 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 ne moom mooy li nga xam ne mooy budget bi ko war a def, budget bi du metti.
Du la Bien sûr day metti.
Du metti ci yéen. Waaw, noonu lañ def parce que nee na ma parce que maire li mu wax ci biir wax li mu fi wax ne 3 ans yi ñu deful dara organisé ak yooyu, mais loolu est-ce que dina mën a dérouler li nga xam ne mooy camp de vacances bi ngeen bëgg a def?
Médina-
Est-ce que da ngeen ko mën?
Xam nga Au delà de li ma la wax, 500 et quelques agents yi nekk ci 500 et quelques agents yi nekk ci mairie bi.
Wala commencé rek après ngeen bàyyi mu sedd.
On a pris 250 encore yoo xam ne dañ leen di fay pendant tout ce camp de vacances.
Moom moo tax ma naan est-ce que doo leen ko démarrer rek après doo leen ko démarrer après maasale ko.
Te ay doomu Médina Non, ñun xamuñu loolu.
Waaw, kon ñëw ci.
Ñun xam nga lu tax?
Waaw, lu tax?
Loolu ki muy dal mooy koo xamante ne dinaan bër kontaan. Coxolee naan kafeem rek ne lii laay def rek démarrer. Boo dee ba ci biir gis conséquences yi, taxawaat ni mënatuma. Ñun dañuy xam 1 ba 10. Moment bi day metti. Moment bi ñiy wax dinañ wax. Moment bi ñiy yuuxu dinañ yuuxu. Waaye moment bi lañuy dal. Bu ñu dalee, moment bi ngay yéegal niveau bi, indi lii ak lii ak lii pour ñoom ñu ànd si yow. Loolu mooy politique. Loolu mooy programme.
Loolu mos a dugg En tout cas daal loolu mos a dugg génn di ngeen ci génn, mais bii mais programme bii moom diis na moom, Saliou.
Parce que Programme bii dañuy romb li la maire wax.
Non, diis na de, Saliou.
Kan moo dàq way Sénégal?
Youssou Ndour.
Maa xamoon day ñëw.
Non, Saliou, da nga ma koy neexal, da ngay neexal émission bi rek.
Par force la Loolu.
Da ngeen koy indi.
Mais Médina la dëkk.
Mais indi ngeen fi Wally Seck barki Demba Ndiaye, nit ñi di kaas.
Day ñëwaat.
Ngeen ne da ngeen fi indiwaat.
Day ñëwaat.
Indiwaat Wally, indi fi Youssou Ndour.
Waaye non, xam nga du jaay ñu doole.
Ba pare tamit keroog ci biir lii bi ngeen indi Aliou Mende nga xam 30 ans de musique am yi nga xam ne nee na fa la koy fêté.
Delluwaat ci communication moom.
Non, mais attends, dañuy waxtaan parce que da wax moo parce que ëllëgu Médina la, parce que li ñuy wax ni yëpp enjeu wu Médina la li ñuy wax ni waaw.
Doguma la law lii nii.
Waaw.
Su fekkul woon moom mu communiqué, du ma ko nangu. Interview bi.
Dëgg la.
Moom moo njëkk a wax. Mu waxal boppam. Wala bu moo ñu dellu ci loolu.
Dëgg la.
Mais gis nga loolu mu wax noonu noonu. Loolu mu wax noonu. Xam nga dégg nga ko.
Dégg naa ko.
Télé jël na ko.
Waaw.
Mu am. Te par xoolal dafay jàll ci kàttanal Yàlla.
Saliou, maa leen sant di la gërëm. Tey ba doon tëj émission loo koy tëjee? Parce que quand li ñu jëm ni mi vacances citoyennes yi, am na ñoo xam ne ci ñoom lañ ci war a waxtaanal, waaye man maa ko boole ci waxtaan bi rek. Parce que dañuy non, dama ko ci boros.
Da ko boros rek, Duggoo ci quoi.
Non, du ma ci dugg, xamul tax, parce que lépp loo gis rek dafa am ki ko war a wax. Te xam nga, mais yéen commune bi ni ngeen di doxee la, ni ngeen di doxee la quoi. Waaw, moo tax léegi Saliou, ñu lay gërëm bu baax a baax.
Loolu dëgg la.
Tey boo doon tëj émission bi, loo koy tëjee?
Waaw, kontaan ci yéen law, parce que vraiment ku neex a waxtaanal nga, mais ku doy waar nga, parce que maa ngi doo xam ne moo tax gars yi di la daw quoi, dañ lay moytu. Yaa ngi naan ëllëg Médina, mais yow saa ñi ngay dajal du bari de, parce que gars yi lay daw, yow da nga doy waar. Mais di kontaan rek, parce que c'est ça ah. Di leen encourager aussi ci lancé bi ngeen nekk, parce que bëgg ngeen mi métier bi te bëgg ngeen li ngeen di def. Te vraiment lépp Médina rek moo ko ñor.
Dëgg la.
Médina moo leen ñor. Médina moo ko waral. Lépp luy baaxal Médina, yéen a ngi ci. Ba pare nag da ngeen koy def équitablement. C'est-à-dire que ki ànd ak man ak ki àndul ak man, ki ànd ak maire, ki àndul ak maire, yëpp da ngeen leen di déglu, parce que ay doomu Médina lañ.
Dëgg la.
Mais toujours dañ koy dama ñuy gis ne da ngeen koy génn, ñi koy ñiy wax dañ koy génnee ci cër, ci respect aussi, ci wax seen xalaat. Te aussi liy defar seen télé rek mooy li ma la wax sànq, junj naa ko. Mooy booy dénk sa nit micro, da nga koy jox kilifa. Kilifa nag du âge wala yooyu, mais koo xamante ne il a déjà pris des responsabilités, wala koo xam ne am na xam na li muy wax ci Médina, wala ku mën wala ku mat li mu doon. C'est important. Te yéen a ngi ci lancé boobu. Donc di leen ñaanal Yàlla, Yàlla tegal leen boppam loxo, vraiment gunge leen, pousser télé bi à ce que vraiment fi ngeen bëgg mu yegg, mu yegg fa. Vraiment di bëgg ci yéen, di kontaanaat ci yéen, di baalu ñëpp ak bépp wax boo xamante ne am na ku mu laal. Vraiment maa ngi ciy jéggalu bu baax, parce que wax dafa metti, parce que su dëngee rek saaliw la, su jubee nag Yàlla suñu borom moo ko def. Xanaa nag di wax rek nag yéen, surtout damay dellu si waat ci yéen, que dañ leen war a jàppale, yéen ak seen i naataango presse bi yëpp.
Nekk Médina yëpp.
Waaw, mais comme yéen a fi ne, te vraiment nag yéenay sa king jamono bi, gars yi bu ñu ko nangoo, bu ñu ko nangoo. Je le dis Non, mais dañ leen war a jàppale, pousser leen.
Non Saliou, bañ topp ci ginnaaw gars yi rek.
Jàppale bi mooy di leen gunge ci xalaat, di leen gunge ci am-am ak ci mën-mën. Et puis di leen orienté ci ay côté yu bari yoo xamante ne vraiment c'est la Médina qui gagne. Parce que lépp Médina la yem. Ki jël télém tuddee ko Médina TV moo ko ñor. Donc kooku da nga ko war a jàppale. Que muy commune bi, que muy état, que muy directeur bu dëkk Médina, que muy chanteur bu am kattan bu am Médina, que muy mbër boo xam ne day yeewoo Médina am xaalis, ku ci nekk bu cofee ca la ngay am au presse bi. Parce que képp koo xamante ne li nga bëgg da nga bëgg mu siiw tamit, da nga leen di oo. Ah, yéen a fi ne, da nga leen di oo. Li may wax nii bu yemee ci miir bi rek jarul woon ñu fiy sonn.
Dëgg la.
Mais dañu bëgg Sénégal jëriñu si, nit ñi dégg ko, ëllëg ku ci mën a jariñu mu jariñu ci. Ku ne ah, man de maa ngi doon juum, mais Zal mii de li mu wax nii tax na ma war a rectifié wu ci lii, mu taxawaat. C'est important. Donc mais yéen waruñu leen fàtte, yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci ginnaaw caméra bi, ñu lay acteur kese lañ. Donc maa ngi ñaan daal di lancer appel à toutes les personnes ñi nga xam ne ñoo ne biir Médina.
Mais wax ko sa xarit.
Seen loxo.
Wax ko le maire sa xarit.
Ginnaaw.
Wax ko sa xarit, mi ngi jàkkaarloo yow sa xarit.
Non, mais moom du si jóg, ci la dëkk.
Dëgg la, mais
ci la dëkk, xëy na peut-être affaire yi léegi nag dafa Non, incha Allah.
mu gën ci jàpp. Xam chaque jour ma xoo. Mais problème mooy boo ko waxee chaque jour law nii yéen a ngi chaque jour, mais xam nga suñu xarit la. Dëgg la, mi ngi ciy jàpp bu baax a baax, mi ngi ciy jàppale ku dul sax presse bi.
Dëgg la.
Mais tamit bëgg nañ mu gën ci jàpp. Parce que xam nga Yàlla chaque jour ñu xëy ñaan ko mu may ñu dépense te duñ ci jóg. Kon moom tey bu Yàlla defee mu nekk suñu njiit, am nañu droit gën ko ñaan, parce que dañu bëgg nag, am nañu ambition. Te bëgg nañ mu recevoir ñu. Ñu toog ñu waxtaan ak moom. Ñun Médina TV on a des ambitions yoo xam ne bëgg nañu
ay buntam koo xam ne maçon yi lay añandool sànni.
Non, ñun dañ bëgg, non, c'est que mi ngi tëyil bëgg, mais ci beneen facette lañ bëgg a dugg see. Parce que dafa ñun dañu am vision ci Médina. Te ëllëgu Médina bi, incha Allah, ci kàttanu borom, bëgg nañ bu déwénee ñu koy tudd fu ne.
Kon maire, Gars yi nee nañ dañu bëgg nga gën si jàpp. Gars yi dañu bëgg nga recevoir leen. Su ngeen indiwul naa dajji bunt bi indi leen. Voilà, merci beaucoup Law.
Ok Saliou, di leen jox daje ci beneen émission waat. Di gërëm ki nga xam ni mooy Saliou, di si grand bu baax, nga xam ni bu ñu ñëwee waxtaan ak moom li jëm ci wàllu culture, waxtaan ak moom parce que problème yi am fan yii yëpp ci culture gis ngeen ko, problème monde théâtre am problème, mais Yàlla def na mi ngi koy saafara. Am ñu ci feebar tëdd, yal na leen Yàlla yëkkati. Mooy li muy wax naan boo demee ci hôpital yi, chaque jour di nga fekk koo xam ne mi ngi toog yor ordonnance am bëgg ko ko jëndal. Des fois mu nekk 10 000 wala 3000, mais Yàlla moo bind te utile. Moo tax it chaque jour du ma jóg ci naan les bonnes volontaires da leen jàppale nit ñi, surtout ñuy dem ci hôpital yi ak ñi nga xam dañoo tëdd ci prison yi. Am na ñoo xam ñi ngi fa tëdd depuis des années ba léegi mënuñu jóg parce que seen ay projet yëkkatee guñ ko. Ñu leen di ñaanal Yàlla, ñoo ne Yàlla nañ génn si jàmm, parce que nee naa gars yi chaque jour moo ko nee naa ñiy tëdd ci prison yi du dañoo bon wala du dañoo war a def lu ñu warul def wala dara. Des fois nit jàpp nañ ko dugal ko ci fekk dañ ko war a yar. Des fois jàpp nañ ni dugal ko foofu fekk ci jaar-jaaru addunaam la. Dafa am di ñaanal Yàlla ñi nga xam ñoo fa nekk, Yàlla nañ génn si jàmm. Di ñaan tamit ci Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di ñaan Médina Yàlla na fi jàmm am. Bu ko defee ñi nga xam ni ñooy ne les politiciens yi fi nekk, ñi nga xam ni ñoom ñooy les présidents association, en commençant par moi, ñëpp nañu def benn say toog waxtaan, xam ni Médina ci table ronde lay motee. Di leen jox di daje ci beneen émission incha Allah ak beneen nit. Di gërëm Maam Saliou bu baax a baax, Jaara Amina nga xam tey ñoo nekkoon ci côté bi di yëngal.